Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. Mbaa yeewu ngeen ci jàmm? Ñun de yeewu nañu di leen gunge. Bu leen fàtte ni itam ni ibbi nañu téléphone bi ca fajar pour yéen ñi nga xamee ni yéen a bëgg ñu jox leen ci enveloppe yi ñuy séddale. Tey dañu koy juróom juróom rek, loxo 5000 la ñu koy def. Mën na servir de dépense. Ah, tey le 24 ba noppi, weer bi dafa sori, waaye Yàlla dogal na ni maa gaaw ci téléspectateur bu banque. Dama cee gaaw lool sax. Léegi nii laataa ñuy ànd ak Fatou Kiné Deme pour waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak xeex gi ñuy xeex jàngoro ji di tuberculose fii ci Sénégal, ndax tey mooy journée mondiale de lutte contre la tuberculose. Mën naa cee profito pëtëxal ñaar ba ñett jàpp ñeent ba juróomi téléspectateur sax mën na ne de. Waaw, yëpp mën na ne. Bu ngeen duggee léegi ñu teral leen, waaye feebar bi moom la ñuy waxtaanee léegi ci kanam, ndax solos bis bi ak Fatou Kiné Deme. Yaa ngi may wax sànq ni tuberculose dafa bëri façon, du bu dënn bi rek. Am na yeneen i xeetu tuberculose yoo xamante ni yenn saa yi mu dalee sans pour autant nit ñi xam ko. Ñun nag dañoo farluwul di dem kër docteur tout le temps, parce que dañuy jàpp ni bu dara mettiwul rek feebaruñu. Yenn saa yi nga doxaaleeg feebar bu dul ànd ak métit, nga dem ba mu trop tard mu faat la. Donc yooyu yëpp c'est à éviter, te mag ñi wax nañu ko, fagaroo gën faju, xaw ma sax xoddee ko balaa ngaa lakkale. Yooyu yëpp mag ñi wax nañu ko, donc dinañ ci waxtaan ak Fatou Kiné ca kanam. En attendant ñu xool ku nekk ci téléphone bi, 88 628 22 22. Allo.
Allo.
Kooku?
Allo.
Ñu ngi lay dégg, kookan la? Allo.
Allo.
Da ngay dégloo téléphone bi, bañ a dégloo ak télé bi, ñu mën a déggante. Maaleykum salaam, kookan la?
Man la Ndeye Khady.
Ndeye Khady, ci Khady yi nii jëlanteeg ñun ëpp na. Ndeye Khady, na nga def? Foo dëkkee, Ndeye Khady?
Man la Ndeye Khady.
Waa Ndeye Khady, foo dëkkee?
Maa ngi nii rek.
Foo dëkkee?
Maa ngi dëkk Tivaouane.
Ah, yaa ngi dëkk Tivaouane.
Maa ngi dëkk Tivaouane, Tivaouane.
Tivaouane, fan ci Tivaouane nga dëkkee?
HLM.
Ah, HLM, HLM, dëgg la, am naa fa ay mbokk de.
Waaw, HLM, waaw.
Xam nga kër mère Pathé Samb?
Ci HLM yi, HLM.
Ci HLM yi, fa la mère Pathé dëkk.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf Khady.
Waaw, xam naa ko waaw.
Xam nga mère Pathé, nuyul ma ko, sama yaay la.
Waaw, xam naa ko kay.
Xam nga kër Khalifa Mbaye?
Waaw, xam naa leen bu baax.
Kuy Khalifa Mbaye, foo ko xamee?
Ah, xam naa ko.
Khalifa Mbaye, Khalifa Mbaye, Khalifa Mbaye sama papa la.
Ah ah.
Sama papa la, sama papa la.
Waaw, ñu ngi rafetlu Yeewu Leen, émission bu neex la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Saa ñu xëyee dañuy toog suñu saal di ko seetaan.
Wallaay, ñàkk jël sa temps seetaan ko erreur la.
Waaw, erreur la, erreur weesu ko de moom.
Wallaay, ku ñu ko nettali fekk nga rate ko, sa xol jeex.
Ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey avancé, Yàlla di leen may wér ak kàttan gi lépp ngeen yàgg di ko def.
Amin, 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 te yokk salaire yi. Amin, amin. Yow da ngaa baax. Noo sant?
Man Ñang laa sant, Ñang.
Ñang, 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 ñang ma kura fa binta ndong mi ci bangoy lam ban ñang.
Waaw, loolu de am na. Ñang baala xobi lem.
Waa xobi?
Xobi lem, lem.
Kon de saf nga suukar.
Allo.
Ma ni kon de saf nga suukar, ñang.
Waaw, loolu de am na moom.
Jërëjëf ñang, 5000 mën naa baax ci yow nga dépensé ko tey.
Ah waaw, yow loo leen def rek noonu la.
Kon Yeewu Leen may na la 25 000, Ndeye Khady Niang.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Bul raccrocher, ñu jël sa numéro téléphone yónnee la xaalis bi léegi nu mu gënee gaaw. Ayca, merci et bonne journée. Ñu jëlaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Tivaouane nag dañ fa bëri ay soppe, El Hadj.
Waaw, xam nga nag day dëkk bu sell boo xam ne Baye Cheikh, ña fa nekk dañu baax lool.
Wallaay, wallaay.
Rawatina nag xam nga dëkk fa la ku ngi daan nekk.
Wallaay, wallaay.
Ku géwël yi la nag foofu nag Baye Cheikh, géwël yi ñoo ko sanc.
Fanti?
Tivaouane.
Tivaouane, dëgg la.
Ah oui.
Dëgg la.
Il y a beaucoup de griots là-bas.
Ah oui, ah oui. Et toi, tu connais bien Tivaouane?
Ah oui, très, je le connais très bien.
Mooy sa dëkku professeur.
Waaw, Mamadou Mansour, Mamadou Mansour. Waaye lu jiitu loolu sax, Tamsir Ma Ndiaye Mbaye sama maam Tivaouane la dëkk.
Kon waa Tivaouane nga yow.
Waaw, te ñi dalal Alaaji Malick dëgg dëgg mooy loolu.
Macha Allah.
Ci la bokk.
Wallaay, yow waa Tivaouane nga aussi, bisou. Ay ca nañ ñu joxaat beneen téléspectateur rapidement, parce que ñoom it ci la ñu bokk. Yenn saa yi ñu wax ba daaneel te duñu leen jox ci enveloppe yi ñu yore. Ginnaaw dama mbapat lu duun loo xamee ni bëgg naa ko bokk ak yéen, moo tax fii ba 11h yaram yi tey dafa teel a tàng ba tax bu ngeen wootee ñu teral leen. 88 628 22 22 wala yeneen numéro téléphone yi nga xamee ni ñu ngi nii affiché wu ci suufu écran bi. Allo, allo, allo.
Allo.
Kooku?
Allo.
Ñu ngi lay dégg mbete man. Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi leen di dégg, mais dafa xaw a faible quoi.
Waaw, mais ñun ñu ngi lay dégg bu baax. Noo tudd ak fan ngay wootee?
Yow Pape Cheikh, dama la mere.
Boo ma meree, mere ku baax.
Dama la mere. Gis nga Le 8 mars bi ñu la takkee yow sa gémmiñ et tout.
Lu tax? Waaw.
Man maa yónnee xaalis bi, jigéen ñi bàyyi la.
Ñaata nga yónnee?
Yónnee naa 500 000.
Du dëgg.
Sa 500 000 Egsiwul.
Waxoo dëgg. Waxoo dëgg, déedéet, sa xaalis ñëwul.
Yónnee naa 500 000.
Fi nga ko jaarale baaxul.
Koo jox 500 000 yi?
Moom. Dama ko yónnee, jaarale ko fi mu war a jaar.
Te ngeen
Waaw, wax ma fan nga ko jaarale.
Sa 500 000 egsiwul.
Nañ la te man yónnee naa xaalis.
Waaw, yónnee woo dara, gisuñu dara.
Te ngeen waxtaan seen biir parce que Mado waxul dara de.
Ma do waxul de.
Magu naar yee di te Mado xam naa gémmiñam. Ah, Mado naar yee di de.
Sëñ bi, 500 000 daal egsi na. Waaye naam sama rakk mun naa tour du monde ko fi indi. Xaw ma nag.
Waaw.
Boobu la ko jëlee, waaye 500 000 egsi na te sama rakk ko indi.
Yéen ñi seen kanam yi wóolu ma leen de.
Bosam egsiwul.
Seen tuñ yi ngeen rubiloo mu xonk di.
Pôle bi moom duma ko nangu, ñun ñëpp fi nekkoon jigéen.
Non, non, dañuy wax rek.
Yow nag sëñ bi, yow nag ndekete nit ku garaaw nga nii nga ñu jaxasee tëmbaje ñu nii pour lan la ci fajar gi?
Léegi Pape Cheikh.
Waaw.
Wuyu ma.
Waaw, waxal.
Léegi yow booy génn rek, yow jaaral ci standard bi, di nga fa gis benn numéro.
Ah, day yomb isa pëcc.
Non, non, na fa jaar.
Léegi xam nga nu may def ak yow ah. Xam nga nu may def ak yow ah. Comme may nga ñu keroog 500 000, man dama lay jox 25 000 yoo mayee rek.
Soxlawu ko.
Aha.
Waaw, mais soxla woo ko, xam naa.
Soxlawoo ko. Kii dencal ko keneen.
Jox ma tur bi rapidement parce que dégguloo ñu bu baax, xam naa. Jox ma tur bi rapidement. Allo. Dommage, boo demee crédit bëriwul sax.
Ay yow, kii fay kii ñu nii. Kii moom Joxuñu dara.
Nee na 100 000 la ñu jox.
Ay dóor la.
Mayal naw.
Te kii de mooy ñooñu nga xam ne kër gu ñu dem gunge leen police.
Waaw kay.
Ñu xoolaat keneen. Allo, allo, allo. Am na ñu mën a jaxase. Am na seytaan yoo xamante ni jaxase rek lañ fi nekkee, te kii woote da caa bokk. Jaxase kat la. Lii mooy tëmbaje nag.
Waaw kay.
Yéen ñii wër définition wu tëmbaje ak mbi fa foore, kii moo ñu mbi fa foore nag tey, ndax mënoon nañ cee xeex. Songu leen xeex ni leen sama wàll ci 100 000 yi.
Ku ko retiré.
Allo, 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 allo. Ay ca gaaw leen waaye. Allo, allo. Waaw, kooku defe naa amul chance de. 9h03 mooy doog a jot. Ay ca gaaw leen, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Allo.
Allo, oui, Pape Cheikh.
Boobu baat bu neex kan la?
Ça va, man la Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou, na nga def?
Maa ngi fi.
Fooy wootee, Ndeye Fatou?
Maa ngi woote Yaraax.
Foofu yaraax na.
Ah waa, méngoo naa turam de moom fan yi.
Ay bay seex.
Dëgg la de, yaraax dafa yaraax fan yi ak seddaay bi.
Pape Cheikh nag, bu ñu xas nag.
Wallaay xasuma leen, yàlla xam ne ni xasuma leen. Dama ne yaraax dafa war a yaraax actuellement ak seddaay beeg ak affaire yooyu, xam nga.
Ah.
Ak référendum.
Pape Cheikh, wuy ma, damaa yàgg si ligne bi de.
D'accord, léegi kon du ma la téye lu yàgg. Yeewu leen may na la 25 000.
Ay yow, merci beaucoup.
Bul raccroché ñu Da ngay coupé nag comme bëggoo yàgg ci ligne bi balaa sa crédit di jeex.
Sama yaay dina kontaan tey.
Gërëm gi yëpp du ko jar.
Dina wax merci. Nañ ko kii kañ.
Voilà, moom may nañ ko 25 000, ñu ngi koy gërëm bu baax. Bu keneen duggee itam ñu may ko 25 000 fii ba 11h ci numéro téléphone yi. Ñu jàll ci pàcc bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wérug yaram, dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem ñaba. Fatou Kiné, ñu gërëmati la ca fajar ba tey yaa ngi ñuy jàppale. Ñaari jotaayu xibaar rek doy na participation ci Yeewu Leen. Boo ci tegee di ñu sensibiliser itam ñu jël. Tey mooy bis bi nga xam ne nii moom la ñu jagleel xeexu jàngoro bi di tuberculose, muy journée mondiale de lutte contre la tuberculose. Feebar la boo xam ne ni ci borom xam-xam yeeg seen i gëstu bëri na lool ci réew mi, muy mbir moo xamante ni yàgg nañu ko xeex waaye dañagul à 100%.
Dañagul à 100% ni nga ko waxee, Pape Cheikh. Dellu di la nuyu rek, di nuyu ñoom Bijou, robe bi jekk na, di nuyu Mado Mbaye Gar mi, maa ngi lay nuyu, di nuyu également ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ni nga ko waxee, tey mooy bis bi ñuy xeex jàngoro yi tuberculose. Ci wolof nag gën nañ ko xam ci sëkkat su tarsi.
Sëkkat su tarsi.
Mi ngi noonu, 24 ci weeru mars. Li ko waral, Pape Cheikh, xam nga ci atum 1982 ci la médecin allemand boobu, muy docteur boobu, ñu gën ko xam ci Robert Koch. D'ailleurs sax Robert Koch moom Mi ngi noonu, moom moo isolé woon bacille bi, ñu tuddee ko Bi sax ñu duppeeku turam boobu muy Koch, bacille de Koch.
Robert Koch. Virus bi moom la ñu ko tuddee. D'accord.
Ndax bacille de Koch boobu moom mooy indi feebar bi nga xamante ni moom mooy tuberculose. Moom médecin allemand boobu ñu ràññee ko bu baax a baax, ndax ci atum 1905 également ci la am prix Nobel de la santé, ñu daat ko koy décerner. Donc mu nekk xeex boo xamante ni ñi ngi koy xeex boobu ba léegi. Waaye nag ba nëga ni dañoo gis ni jàngoro ji mi ngi gën di law, ndax bu ñu xoolee, bu ñu jàppee ne wàññeeku na xëy na ci benn côté bi, am na ci foo xamante ni gis nañ fa beneen xeetu tuberculose boo xamante ni tey jii mën nañ jàpp ni mi ngi def ravage fii ci Sénégal. Donc mu nekk loo xamante ni war nañ cee gën a jël ay matuwaay.
Voilà, liñ ci mën a jàpp itam mooy ñun bi ñu gën a xam mooy bi jàpp dënn, waaye dégg naa ñu ne tuberculose moom dafa bëri façon.
Dafa bari façon, ni nga ko waxee noonu. Bi jàpp dënn moom la ñu gën a xam ci tuberculose pulmonaire. Moom la ñuy gën di gis d'ailleurs, du sax Sénégal kese, partout dans le monde mën nañu ne xeetu tuberculose boobu la ñuy gën di gis. Waaye am na ci beneen xeetu tuberculose boo xamante ne également bu weesoo dënn bi dafay faral di jàpp rein yi. Di faral di jàpp également léeg-léeg mu jàpp yax yi. Boobu mooy beneen xeetu forme tuberculose. Waaye am na ñetteel bi tamit, ñetteelu forme bi boobu maanaam dafa lëkkale forme bu njëkk bi ak beneen forme bi, ndax boobu bu weesoo xëtër bi muy jàpp, day jàpp li nga xamante ni moom mooy rein yi, day jàpp yax yi, mais également mën nañ ne fépp fuy cër ci yaram bi mën na koo jàpp. Boobu moom mooy xeetu tuberculose bi nga xam ne.
Loolu fu mu bàyyi mbay. Loolu yëpp la jàpp.
Yëpp lay jàpp. Xam nga ñun tuberculose pulmonaire bi la ñu gën a xam ba tey sax ci ay gëstu yoo xamante ni gis naa ko, mais gëstu bu yàgg la. Xam naa ni programme bi nga xamee ni moom la ñu tuddee PNT am na gëstu yu bees yuñ ci am, mais ci programme boobule ñu ngi doon xamal ni xaw na yàgg tuuti ci ay chiffres ni lu toll ci 12 810 cas de tuberculose la ñu jotoon a détecté fii ci Sénégal. Lu toll ci 3% rek a ci faatu, parce que ñeneen ñi jot nañu leen a faj. Comme quoi feebar bi boo ci teelee jóg mën nga cee wér.
Mi ngi noonu, parce que bu njëkk bi li mu daan faat ci doomu aadama dafay bari. Mais léegi, parce que lu tax mu daan bari, xëy na nit ñi joxuñ, xamuñu woon feebar bi dëgg dëgg dëgg. Ak it tamit léegi xeetu garab yi nga xamante ne am na. Bu njëkkoon amul. Mais léegi, parce que bu ñu xoolee sax traitement bi am na différence, ndax bu njëkkoon boo laajee ñi nga xamante ni mosoon nañu am tuberculose ci ay at ci ginnaaw ginnaaw, buñ la daan wax limu ko comprimé yi ñuy naan par jour, da nga naan déedéet, nit mënul naan loolu. Mais léegi ak xeetu comprimé yi ñu indi léegi, ni ñu ko combiné, tax na ba ñi nga xamante ni dañu am tuberculose tey am na lu toll ci ay comprimé yu ñuy naan boo xamante ni ute na ak lu ñu daan naan bu njëkk ba. Bu njëkk ba looloo taxoon ñu bari ci nit ñi di faatu, parce que daawuñu dem hôpital. Te dafa nekkoon feebar boo xam ne boo ko amee, am na ñoo xam ne dañ ko daan nëbb. Également dañ ko daan nëbb.
Sañu wax parce que li muy wàllaate.
Mi ngi noonu. Moo tax sax d'ailleurs def naa ci portrait benn waay boo xamante ni mosoon na am jàngoro yu tuberculose ba wér nag. Def naa benn portrait, bu dee noppi na rek ñu dem régie dellusiwaat. Sëkkat su tar si ak waa ji jaar-jaar gu ànd ak kumpa li ko waral li mu yeex a xam jàngoro ji.
2005 6 ba 2009 côté poumon gauche bi la nekkoon, ndekke nëbbatu. Léegi nag bi ma demee la daan teg 2009 entrée ñu defal ma opération pour que ñu ne ma xëy na sa œsophage bi da nga am problème bi. Ndekete sax du woon loolu, ndeke feebar bi moom moo continué woon bay bëgg a jàpp nag œsophage bi. Te bu continué woon noonu mën naa am bu laalee xol bi mën na dem ba mu yàgg ma am jafe-jafe, ndax gis naa ñu bari ñoo xam ne loolu moo leen gaañ. Moo tax biñ demee ba Yàlla dogal ma def opération bi, ci la docteur yi trouvé que ne am na beneen feebar bu nekk ci man. Ma laaj leen, ñu def loo ma ay kii analyse. Biñ defee analyse ba pare daal ne ma yow da nga am jàngoro tuberculose. Ma ne leen waaw. Waa ji.
Lii di wane ni mësta tàyyi ci faju mi. Li ci gën a metti, gis-gisu askan wi ci jàngoro ji di tuberculose, ñenn ñi di nëbb seen jàngoro wala askan wi ko xam di leen daw.
Ndax man li ma dal, li tax mu yàgg, dañ ma daan wax ne ma estomac nga yor. Beneen bi ci des mooy bu nit feebaratee, buñ ko seetee ba noppi, buñ ko léeg-léeg nit ki day nëbbu jàngoroom, day nëbbu li ko dal. Kim dal moom nga xam ne man dal na ma, dañ lay daw, parce que bu saxat bi nag lañ gën a xam. Parce que boo dugg ñun nga xam ne ci jàkka yi lañ nekk, ci mbooloo yi, da ngay gis koo xam ne ki daf koy dal, mais da ngay dégg nit ñi naan diw sàngam mi de warut a julli si jàkka ji. Te nag bu la dalee te feebar bi di wàlle ba noppi ngay dikk ci mbooloo mi toujours, wax dëgg Yàlla lu mel ne gis naa ci ay kii yu bari yoo xam ne ci mbooloo yooyu. Foofu nag faaw ñu defaat, ñoom ñi nga xam ne ñooy docteur, ñu defaat beneen politique pour nit ñi gën a xam ne lii du feebar boo xam ne nit ñi dañ ko war a daw. Beneen bi ci des mooy ki mu dal laa koy wax, ñi nga xam ne feebar daf leen dal ñu di ko nëbb, day mel ni seen ak dee la ñu nëbb ba pare dañuy xaru.
Parce que li la xas dal dal na la ba pare, bu mënatul dañ te xamuloo ku la ko kan moo tax mu dal la ba pare. Yow su fekkee ne feebar buy wàll da nga koy wàll sa waa kër. Kon kay di jéem a def ak góorgóorlu ba li la dal na wér. Waaw, nit ñi bañ laa daw. Nit ñi moom bu ñu ko xamee dañ la daw. Sénégal moo mel noonu, waaye Sénégalais yi ñoo war a xam ne feebar boobu du feebar boo xam ne bu ñuy daw la su fekkee.
Ak lu mu mën a dund, àndoon na ceeg gëmma.
Yàlla moom, nit ki day feebar di wér. Yàlla tamit moo lay teg feebar bu ko neex. Bu la xasee teg feebar, doo ci mën dara. Léegi la ngay def mooy naa jéem a xool fu may jaar ba yàlla wéral tawat ji, waaye seetlu.
24 ci weeru mars, bis bi ñu jagleel xeex jàngoroy tuberculose, solo si bokk na ci ñaax askan wi.
Yonent bi nee na feebar bu yàlla wàcc ci kaw suuf, wàcc na lu koy faj ba mu des dee. Képp ku feebarati, demal faju, kuy faju ji demal ci hôpital yi. Ñu ci bëri nag ñàkk xam tawat ji moo leen di dal. Dañ dem ba dañ naan la yàq na sa côté sàngam, yàq na sa côté sàngam, ba pare feebar du métti. Loolu moo tax mu doy waar, mooy du métti, doo xam ne moo la dal tamit. Moo tax wet googu daal il faut ñu gën ci bàyyiwaat xel ba xam naka la ñu def ba nit ki gën leen a jàngal loo xam ne soo ko yëgee rek, surtout nag mu dal la ci poumon wala mu dal la ci xol, parce que ruq yooyu dafa sori ci nit.
Wallaay, te nit sax dara xajul ci moom. Moom ñu ngi koy gërëm bu baax ci ni mu nangoo def témoignage par rapport ak feebar bi, di fàttali ni moom wér na ci. Te jarul ragal daal. Dañoo ragal nattu waaye bonul.
Jarul ragal de, comme ni mu ko waxee rek. Xam nga ñu bari dañ koy am di ko nëbb ak yooyu, ndax xëy na dañuy jàpp ni kersa la ak yooyu. Mais xamal ni boo ko nëbbee, yaa ngi lor ñi nga nekkal. Parce que feebar bi, bu fekkente ne xam nañ ko ci yow, nga dem, am na xeetu traitement bu ñu lay defal boo xamante ne nii boo commencé jël say garab ba toll ci fenn fi, dootoo wàlle. Donc mu nekk loo xamante ni daal képp ku ko am war ngaa dem xooli sa bopp. Te itam ni ñu ko waxee ak xeetu forme yooyu ñu junj sànq, du yëpp nag ñooy wàlle. Ndax am na ci boo xamante ni mooy wàlle, waaye am na ci yoo xamante ni yooyu du wàlle. Donc dañ cee war a gën a bàyyi xel. Te wax naa ko sànq également, Pape Cheikh, muy tolluwaayu jàngoro ji fii ci Sénégal.
Loolu laa la bëggoon laaj sax, situation wu tuberculose fii ci Sénégal.
Mi ngi noonu, li ñu duppee taux de prévalence wàññeeku na. Bu ñu nee taux de prévalence nag, mooy ñi nga xamante ni ay infection yu bees la ñu gis ci ñoom tuberculose, loolu wàññeeku na. Waaye tey li nga xamante ni moom mooy problème fii ci Sénégal mooy li ñu duppee tuberculose multirésistante. Loolu bu ñu ko déggee mooy ñi nga xamante ni dañ leen di faj te seen yenn xeet garab yi nga xamante ni moom lañ leen di fajee, seen yaram mi ngi Déedéet, seen yaram sax dafay résister.
nangu ko.
Waaw, dafay maanaam seen yaram garab yooyu mënalu leen dara. Donc loolu mooy maanaam dañuy résister, seen yaram mënul.
Tuberculose bu yàgg moo koy def ba nga xamante ne.
Loolu en général sax li ñu ne moom moo koy gën a favoriser mooy par exemple ñi nga xamante ni mësoon nañu am tuberculose te fajuñu ko correctement.
Correctement.
Parce que tuberculose, traitement bi dañu naan bu fekkente ne tuberculose boo xamante ne bu simple ak yooyu, 6 weer yu njëkk yi mën nga ci wér. Donc bu fekkente ne garab yi ngay jël jaarul yoon, loolu daf lay indil li ñu naan day dem ba nga xamante ne nii mën nga defe ni tane nga affaire bi kiyaat. Léegi ñoom dañoo war a commencé waat yeneen xeetu traitement yoo xamante ni moom lañ lay defal. Loolu moo nekk loo xamante ni fi mu ne moo gën a jaaxal fii ci Sénégal. Ma ñëwaat ci ay chiffres bu ngeen ma ko mayee. Muy ci atum 2006 rek, ci bu ñu seetloo, prévalence moo doon wax wàññeeku na, ndax taux bi 100 boo jël mi ngi nekkoon 16. Mais bu ñu xaymaa ci atum 2015, prévalence bi 100 boo jël, non, résistance bi laay wax sax, damaa juum. Résistance bi 100 boo jël mi ngi nekk 17, ute ak bi nga xamante ni 16 la woon ci atum 2006. Donc mu wan ni multirésistante bi ñuy wax dafa gën a yokk. Waaye tamit nañu jàpp ni région yi nga xamante ni moom moo gën a touché mooy Dakar.
Dakar, waaw, il paraît.
Dakar moom la ñuy.
Après Thiès moo ci topp defe naa.
Thiès ak Diourbel.
Ak Diourbel.
Dakar sax la ñu naan épicentre de l'infection.
Parce que Carrefour la en fait Dakar.
Mi ngi noonu. Parce que xayma bi tey boo jëlee 100 boo jël ci xeetu feebar bii ma tudd, tuberculose multirésistante bi, 100 boo jël, 48 yi Dakar la ñu féetee. Mu topp si Thiès ak Diourbel, foofu 100 boo jël 10 la ak ñaar.
Très bien.
Donc luy wane ni kon ñetti région yi, Dakar, Thiès, Diourbel, mooy région yi nga xamante ne daal ñoom la tuberculose gën a sonal, rawatina ak région de Dakar.
Lan mooy solution bi pour xeex ko ci sa xam-xam bu gàtt rek?
Mi ngi noonu, sama xam-xam bu gàtt, solution bi mooy ñi nga xamante ni dañu amee jàngoro yi tuberculose, nañu respecter seen traitement. Maanaam respecter seen traitement, loolu mooy mën a tax ñu mucc ci amaat maanaam.
Affaire bi, feebar bi dekkiwaat ci ñoom. Parce que tuberculose, li ci grave, Pape Cheikh, mooy mën ni ñu koy waxee, bactérie bi mën na dund ak mën na nekk ci yow ay at.
Te doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Parce que da ngeen xam nga ñu bari dañu defe ni xëy na tuberculose ci saase rek mën nga nekk ak kenn koo xam ne mën na la ko wàll. Mais yow après ni ngay dundee jaar yoon, ngay am alimentation bu baax, loolu dafay résister contre bactérie bi. Dafay résister contre bactérie bi. Léegi su ko defee, bu fekkente ne nag dem nga ba nga xamante ne sa alimentation, sa lépp jaaratul yoon, nga dem ba ay at nga jékki-jékki feebar bi génn, nga ne ah man de yaakaar naa ne fii laa ko jëlee wala fee laa ko jëlee, fekk ne mi ngi ak yow lu yàgg.
Depuis longtemps.
Mais dafa
Mooy li ma wax sànq, xam nga ñàkk farataal dem kër docteur def bilan mooy indi yi yëpp. Parce que ñun lu ci ëpp dañoo jàpp ni fekk yëguñu métit feebaruñu. Te yenn saa yi am na ci ay feebar yu seytaane yoo xam ni sa yaram la ñuy ne, on les appelle des maladies sournoises, c'est ça, nekk sa biir te doo ko yëg, mu dem ba gàllankoor la. Moment bi ngay yëg métit bay dem hôpital day fekk mu trop tard. Moo tax c'est toujours bien, nous on dañuy doon jàngal ni 3 weer yu ne war nga dem defi bilan, nga dem xool. Am na benn affaire bu amoon ci quartier yi, xaw ma ndax mu ngi am ba tey, bi ñu nekkee xale am na ñu daan wër di bënn di jël suñu deret di xool ndax am nañu ay feebar ak yooyu. Loolu xaw ma ndax mu ngi amati ba tey, mais war na amaat ci dëkk yi. Ah, dafay gën a tax nit ñi bu ñu ragalee dem, ñoom ñu fekk si ñu.
Xëy na am na, mais bu fekkente ne am na tamit, xam naa ne nekk loo xamante ni ñëpp xam nañ ko wala nit ñi teg nañ ci seen bët, loolu war nañ ko doole. Mais bu weesoo également ñi feebar, structure sanitaire yi nga xamante ni ñoom ñooy faj également wàllu tuberculose dañ leen war a gën a équiper.
Jàppale leen.
Parce que bu weesoo malade yi nga xam ne dañoo war a jug dem faju ji, yenn ci structure yi amuñu yenn jumtukaay yi. Parce que tey boo xoolee ci région yi gën a sori ci Sénégal, amuñu yenn structure yi pour diagnostiquer feebar bi. Donc dañ leen war a gën a équiper, loolu également ci la bokk, Pape Cheikh.
Voilà, en tout cas je pense que leer na, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mieux vaut prévenir que guérir. Di moytu dafa am solo boo nekkee ci àddina, ndax nit moom dara xajul ci moom. Hélas nag fu ñu tuddee feebar mu ne pat.
Dama kii rek, dama toog rek, Baye Cheikh, dama toog rek.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Jërëjëf Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax ci gindi gi nga ñuy gindi. Ca kanam itam daañu waxtaane waat lépp lu jëm ci wàllu wéru yaram. Xam nga garab yi, yenn saa yi nit jëfandikoo ko comme li Bijou wax sànq. Yenn saa yi nga jël garabu nopp, foog ni garabu bët la, ba mu indil la ay conséquences. Loolu bëri na lu ñu koy dund fii ci Sénégal te bëgg nañ ci waxtaan ci kanam. Yow loo ci xalaat?
Ah, loolu moom lu am solo la, parce que Sénégal moom, xam nga ni ñu leen di faral di waxee, sénégalais yi ñu ci bari dañoo tàmm fajal seen bopp. Dañuy jàpp ni lii dal na ma, ah kii gisoon naa ko mu jël lii, man yaakaar naa su ma ko jëlee dina ma faj. Te fekk ne yow garab bi ngay jël sax xamoo ban xeetu garab la. Donc ñun duñu ay spécialiste. Ñi ñu war a digal ay garab mooy docteur yi, donc ñooñu la ñu war a dem di seeti. Di soññate rek askan wi nañu gën a bàyyi xel ci seen wér-gu-yaram, wax nañu ko. Fegoo gën faju.
Voilà, jërëjëf bàjjenu gox, ñu ngi lay gërëm bu baax ci wér-gu-yaram bi. Ba alxamis ba li di ñëw bu soobee yàlla nga ñëwaat ci beneen xeetu feebar boo xamee ni di nga ñu ci gindi pour ñu moytu ko. Dañuy wéy ak yéen jotaay bi, commencé recevoir nag suñu invité yi. Ki ñuy njëkk a dalal mu ngi tudd Aboubacry Deme. Aboubacry Deme nag mu ngi bokk ci association bi ñu tuddee Fodé Fouta. Sànq bi ma séenee këyit gi Fondé la laa liir, ndekete du Fondé, Fodé la. Booba tey maa ngi naan leen waa Fondé Fouta fan la ñu dëkkee, ndekete du Fondé Fouta, Fodé Fouta la. Nu mbadda? Aɗa selli? Galle ma woodi?
Ça va, alhamdulillah.
Association bi ma woodi?
Ça va, alhamdulillah.
Et les membres, on te membre ma de l'association?
Yo.
Ça va, alhamdulillah.
Ñu ngi gongo ñoom ñëpp. Alors yéen seen association bi da ngeen di def soirée caritative le 3 bu soobee yàlla ca Grand Théâtre. Da ngeen bëgg a tabax école ca Fouta ba noppi itam ay bourses yoo xamante ni bëgg ngeen ko jox ay élèves. Fodé Fouta, lu tax loolu yëkkati ko?
Waaw Pape, ginnaaw bi ma sant yàlla, balaa may wax dara, dama leen di gërëm yéen ñi.
Jërëjëf.
Tey damay sant yàlla ndax tey mooy sunu ñetteelu taxawaay fii ci biir plateau bi.
Wax nga dëgg.
Ñun ak yéen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc tey suñu fi ñëwaatee, ça veut dire que yàlla defal nañu sutura, ànd bi neex na.
Jigadi wuñu leen.
Ba jigadiwu leen.
Laal yokk la ñu tudd.
Ah, ba ñu ñëw ba waat ba fii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc tey ñëw fii di fi teewal Fodé Fouta yëpp, ci turu son président, le colonel, le médecin colonel Mamadou Boubou Sall, ak le président du comité de pilotage, docteur Aboubacry Diallo, ak tous les membres de Fodé Fouta. Ñëw tey comme ni ñu ko doon defee pour la troisième édition, ñuy préparer la nuit de la solidarité.
Très bien.
Bu ñuy def le 2 avril, incha allah, au Grand Théâtre.
Le 2 avril.
Comme ni nga ko waxee Pape Cheikh, Fodé Fouta dafa nekk une association de solidarité pour le développement du Fouta. Buy regrouper nag Doomu Fuuta yépp. Képp koo xam ne waa Fuuta nga wala originaire de Fuuta wala am nga fa attache wala bëgg nga Fuuta, ñëpp dajaloo ci benn idéal, muy la solidarité.
Même ku fa dëkkul te bëgg Fuuta mën na cee bokk.
Même ku fa dëkkul te bëgg Fuuta.
Njaago bu bëgg Fuuta it mën na cee bokk.
Ndaxte dañoo
Parce que xam naa ne association bi ay dem la am Diallo ba si.
Waaw, gis nga, justement, xam nga léegi sax Pape.
Ko pullo rek.
Non, non.
Mbiime mbiime mbiimaan yi rek.
Pape, xam nga métissage léegi, adduna bi léegi métissage la. Dafa dem ba nga xam ne tey koo laal rek am na keneen ku mu bokkal ak
C'est vrai, am na ay pël Fuuta yu sant Pereira léegi. Gis naa pël Fuuta bu sant Ndekki.
Ñëpp a ngi ci biir.
Waaw, njaago yi sax dañuy pël.
Solidarité la, ñëpp a ngi ci biir. Parce que en fait Fodé dañoo bëgg ni ñu defee émulation kii boobu noonu, que yeneen contrées, yeneen ñii tamit jël loolu.
Très bien.
Ba mu nekk une solidarité nationale.
Ah oui.
Ñu bañ a xaar lépp.
Parce qu'il faut que suñu jaam yi bokk ci sax, ñoom séeréer ak ñoom seen.
Ñu ngi si biir.
Quand même.
Ñu ngi si biir.
D'accord.
Ñu ngi si biir. Donc Fodé day regrouper ay personnalités yoo xam ne horizon yëpp lañ jógee.
Très bien.
On a des femmes et des personnes de valeur yoo xam ne ñi ay médecins lañu, ay patrons de presse, ay ñi yor profession libérale.
Très bien.
Solidarité soxal leen.
D'accord.
Tey bi ñuy bi li indi Fodé mooy bi inondation yi amee ci année yële passé au niveau du Fouta, mu métti trop.
Dëgg la.
Gars yi di xool ku nekk nan la ñu war a jàppale affaire yeeg yooyu. Am ñoo xam ne nag dañoo toog waxtaan. Bi ñoom bi ñu ñëwee toog waxtaan, tey ñoom ñooy les membres fondateurs. Si biir ñoom mooy colonel Mamadou Boubou Sall, muy ñoom colonel Maha Keita, muy ñoom Bouye Sy. Tey bi ñu toogee ñoom ñu waxtaan, ñu ne tey lii am nii ñu war ko lijjanti, nan lañ ko war a nan la ñu war a xool ba régler problème yii nii yëpp. Mënuñu toog di xaar état. Ñun ñi nga xam ne yàlla am na lum ñu wërsëgalee, am na fu ñu jógee, na ñu ñëpp nañu dajaloo ñu def dara pour yóbbul ko sunu mbokk yooyu, pour jàppale nit ñooñu, mu nekk solidarité, mu bañ a yem ci benn événement, ñu continuer ko. Ñu décider ñoom nag mettre sur pied cette association qui s'appelle Fodé Fouta. Fodé di signifier devoir, muy wareef. Tey ñu
Pour terminer, naka la guddi gi demee? Am na ñuy seetaan ñoo xamante ni bëgg nañ cee jàpp, parce que ñun li ñu gën a neex ci mbir mi mooy aspect social bi, le fait que mu nekk soirée caritative, di ngeen ci tabax école ba noppi itam joxe ci ay bourses. Naka la nit ñi mën a def ba am soit billet wala jàppale leen ci seen objectif?
Waa kay Pape, keroog bi ñu fi ñëwee dañoo fixé woon ay objectifs. Bi ñu paree si yéen ci émission bi rek, dañoo dem offrir 50 ordinateurs aux meilleurs élèves de terminale scientifique du Fouta.
Très bien.
Ñu paree ñu may ay bourses d'études, parce que maa ngi fàttaliku bii passé Mado ak ñu maa ngi leen doon wax ni dañuy may ay bourses d'études de 100 000 francs à des jeunes filles yi nga xam ne amuñu woon ay moyens.
Très bien.
Ñu jàppale leen pour def. On a pu donner ces bourses là, joxe 5000 arbres fruitiers. Ren nii ñu ngi nii di demaat sur cette grande nuit de solidarité. Fii may wax ak yow nii, démb ci réunion nit ñëw na spontanément maye ambulance médicalisée, muy Mamadou Oumar Bokom, pour ñu demee ci affaire bi. Tey ñëpp a ngi indi ay moyens pour def. Donc Pape, tey ñu ngi woo ñëpp, képp ku ñu mën a may bourse pour yi ñu may xale yu jigéen yi, parce que c'est des bourses de 100 000 francs.
Te waa Fuuta yi nekk bitim réew dañoo bëri jom.
Ak diaspora ñëpp la ñuy woo.
Ak ñoo gaaw ci soxla bu teew.
Ñu ngi woo diaspora bi yëpp, di woo Fuutanke yëpp, di woo Sénégal yëpp.
Ñoom jibisi.
Bu kenn xeeb dara, ndax tey bourse yooyu ñuy wax francs par mois, 100 000 l'année.
Soxla bu teew nii rek nga wax leen. Très bien.
Pape, ñu woo ñëpp. Grand Théâtre le 2 avec Baba Maal.
Le 2 avril.
Avec Baba Maal.
Baba koy woy.
Baba Maal.
Te Baba moom da yëkkati ñëpp.
Baba Maal moo yëkkati ñëpp. Tey kër gi jàpp nañ ci bu baax. Donc ñu woo ñëpp ñëw ci soirée solidarité boobu.
Très bien.
Tey dañ koy yombalal ba nga xam ne pour ñëpp mën a ñëw fête bi. Mu nekk une grande fête, ñii indi 5000 francs ak 10 000 francs.
Très bien.
Tamit képp koo xam ne am nga contribution personnelle boo bëgg a def, mun nga woote ci 633 77 633 50 40, secrétaire général bi Moustapha Sow.
Très bien.
Wala ci 77 642 80 66 ci trésorier bi Aliou Thiam. Di woo ñëpp, ñëpp ñëw. Jàpp si, ñëpp ñëw, képp xeebuñu dara, na ñëpp ñëw indi pour ñu defaat vraiment li ñu bëggoon def.
Très bien. On finit ak message bi ci alpulaar.
Donc bandiraɓe halpular en, bandiraɓe Sénégal, hande ko fodde Fouta arti ɗo, fodde nde fedde nde ganduɗa nde rendini ɓiɓɓe fuutankoɓe foof, ɓe ganduɗa addaniɓe tan ko ɓamtare leñol ngol, ɓamtare leñol men e wuuro men.
Donc hannde mino nodda Sénégal fof yo yimɓe fof ngar e keewal. Kawra Grand Théâtre to ñande 2 e Baaba Maal. Ko itta toon ko fof nawetete ko Fouta. Kala joguiɗo kadi kono walla ara adda ballal ngal. Min noddi yimɓe fof yo yimɓe fof ngar e keewal, Pape Cheikh.
Ballal ngal de xanaa moo gën a fort ci làkk.
Ballal ngal mooy seen ndimbal.
Ah.
Donc ñu woo ñëpp nañu ñëw indi ko ñëpp si kii pour vraiment cette année, parce que cette année li ñu defoon daaw, dañoo bëgg a defaat lu ëpp loolu. Donc tamit comme ñëw nañ fii ci kër gi, ñu ngi espère tamit kër gi daf ñu décider accompagner ci guddi gi. Donc tamit ñu kii leen ñoom ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant.
Merci, kontaan nañu lool Aboubacry.
Mais Baye Cheikh Ñii seen mbaax gi tàmbaliwul tey de.
Dem El Hadj, waaw.
Bi dara xewagul ci la ñu xam ne solidarité rek mooy dëgg. Fuuta, Baye Cheikh, boo demee da nga koy fekk poste de santé yi. Ñi ko tabax muy population ba. Loolu moo lay wan ne dëgg-dëgg dafa am solo.
Wallaahi.
Lii daal ñépp war leen ci roy. Xam naa nag ñu ngi ci woo Arouna Dia nag.
Waaw, nit ku baax ki.
Waaw, ak dëgg ak Farba Ngom. Xam naa tam mënuñu ñàkk bañ a teew ci loolu.
Wallaahi.
Ndax ñoom ay bienfaiteurs lañu te ñu nga Fuuta.
Wallaahi.
Baye Cheikh.
Farba mu Adja Mbaye, yaayu jaari, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Merci beaucoup Aboubacry Deme, association Fodé Fouta. Donc événement bi le 2 la bu soobee Yàlla ci Grand Théâtre. Dañuy def li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu social. Ñu waxtaane waat leneen lu ñu soxal mën ñoo jëriñ comme ñun. Ma fàttaliwaat leen ko ni ñaar la ñuy boole, yi jëriñ ak yi bégale. On informe, on divertit, on partage, mais on vous fait plaisir yéen ñi nga xamante ni yéenay àndandoo ak ñun. Bijou, tey ci wàllu science dañuy waxtaane garab.
Dañuy waxtaanee garab boo xamante ne, Pape Cheikh, mi ngi tudd chlorhexidine. Donc utilisation garab bu bees la boo xamante ne dañ koy utiliser ci soin cordon ombilical boo xam ne xale yi moom la ñuy àndaale bu ñuy judd. Ki ñu ciy àndal mooy Tata Mariam Fall, présidente de l'association des sages-femmes d'État du Sénégal, parce que garab bi am na nu ñu ko war a utiliser ba nga xamante ne dina baax ci liir bi, liir yi du leen andil benn problème. Tata, bienvenue ci plateau bi.
Merci Bijou, bonjour Pape Cheikh, bonjour Madou, bonjour Garmi. Maa ngi nuyu ñëpp ak di nuyu waa Sénégal yëpp, parce que Sénégal yëpp leen di déglu.
Tey nag bu kenn laal de, dama ànd ak sama bàjjan. Waaw, xam naa bu fi taasukat bu mag ñëwoon loolu la may taasu. Bu laal, bu kenn laal, dafa ànd ak bàjjan.
Looloy dëgg.
Tata Mariam Fall.
C'est toujours l'humeur. Vraiment, et ça fait bon de se réveiller avec la bonne humeur.
Merci.
Wallaay.
Alors Tata Mariam, chlorhexidine, est-ce que mën nga ñu wax lan la déjà?
Voilà Bijou, peut-être bala may yegg ci chlorhexidine, xam nga médecine dafay évoluer. Xam nga xuccu xale yi buñ ko daggee, bu njëkk ba mère yi, Garmi duma contredire, dañ ci daan def ay xandeer ak. Def naa xam ngeen xandeer.
Xale yi xamuñ xucc bi nga wax sax, xale yi xamuñu ko.
Waaw, boobu
Xucc bi, xucc c'est le cordon ombilical.
Lii des ci jumbax bi.
Lii des ci jumbax bi 2 centimètres la, dañ koy takk. Buñ ko takkee après dañ ko daan nettoyer ba mu set, def ci pansement. Pansement boobu nag ñu gisoon ni dafay indi xale yi ñu mu am ay bourgeon. Bourgeon mu mel na day wadd. Xam nga normalement avant le cinquième jour xucc bi day wadd. Bu waddee jumbax bi tëju. Mais ñu daan gis ni buñ ci daan def pansement bi, yaay dañ ko daan tooyal. Su ko defee nag du gaaw a wadd, du gaaw a wow, te bu woowee itam dafay def ay bourgeon. Te nit ñi dem nañu sax ba jaawale ni peut-être que loolu da daan indi lu ñu tuddee hernie, ndax da ngay gis jumbax bi xaw mag tuuti.
Mooy yiy génn.
Yi génn.
Waaw, lii génn. Donc science di évoluer ba ñu ne léegi fi ñu toll nii am na am paj moo xam ni soo ko ci defee dina gaaw a wadd te du sonal kenn. Maanaam suñ ko daggee rek nañ ko nettoyer ak alcool ba mu set, ñu bàyyi ko noonu. Ba pare nag yee yaay ji ne ka bu mu ci def xandeer, bu mu ci def du mu tudd karité, bu mu ci def lenn, naka bàyyi noonu.
Bàyyi mu féex noonu.
Le cordon sec et propre.
D'accord.
Te ba pare dañuy wax yaay ji ne ko lépp loo xam ne da nga koy muuree xucc bi na nekk lu set. Parce que porte d'entrée tétanos la néonatal.
D'accord.
Léegi nag ñu koy def ay at, plus de 15 ans. Mu ay gëstu ñëwaat. Bi gëstu yi ñëwaatee ñu ne wax dëgg Yàlla baax na. Parce que lépp loo xam ni ci infection néonatale la, maanaam doomu jàngoro yu daan jaar ci xucc bi, wàññeeku na. Waaye nag léegi am na benn garab bu bees bu tudd chlorhexidine, comme tuufaay la mel. Waaye dañu gis ni dëkk yi ñu koy jëfandikoo ci salle d'accouchement lañ koy jëfandikoo. Su ko defee xucc bi day gën a gaawaat wodd. Xam nga lu gën a gaaw rek moo gën si xucc bi, parce que foofu porte
Waaw, doo am risque jël infection.
Donc ci kaw loolu nag ministère de la santé avec la division de la santé de la reproduction ne fi ñu toll nii nañu jël kan introduire ko mu nekk dans les 17 médicaments essentiels qui sauvent la vie de la mère et du nouveau-né. Maanaam Biñ toogee dañu gëstu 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 ne ndeete jigéen yi bare na, ndeete xale yi bare na, liir yi surtout. Ah, te mënuñu ko woon wàññi. Ndeete liir yi nekkoon na 50 % ndeete xale yi. Parce que xam ngeen ni xale yi fi ñu toll avec la vaccination ak yeneen yi, nutriments yeeg yooyu. Xale yi suñu weesoo kabu néonatal bi, maanaam weer bi rek, dañuy daal di am jàmm. Suñu weesoo itam 6 mois yi dañuy am jàmm. Donc mais ndeete liir yu teel yi nga xam ni mu ngi ci 28 jours yi dafa ëppoon. Ñu ne nag léegi comme noonu la, nañ génne ay garab. Ñu génne 17 médicaments essentiels yoo xam ni li ko tax a jóg rek mooy sowe yaay ak doom. Donc ci biir 17 médicaments yooyu ci la chlorhexidine bokk. Waaye nag le problème qui se pose mooy génne nañ ko, y a eu sûrement des directives d'utilisation, maanaam lépp lu ñu génne dañu naan naka lañ koy jëfandikoo, ku koy jëfandikoo, lu tax ñu koy jëfandikoo. Waaye xam naa ni na xëy na dafa am ay gox yoo xam ni information bi jotu fa woon a yegg ba tax jëfandikoo ba indi woon ay jéye yu ndaw, ndaxte dafa nuroog tuufaay. Comme nag dafa nuroog tuufaay, nit ñi jàpp ni xëy na tuufaay la, te comme laajtewuñu day arrivé nag ci yenn médicaments yi. Duñ ko ñaan yàlla, mais léeg-léeg mu arrivé, surtout bu fekkee dañu nuroo mbind, nuroo façon biñ ko defaree, nuroo itam couleuru bind bi. Donc ça peut poser des problèmes. Ñu ne nag léegi fi ñu toll nii, ba nga xamee ni am na ñu ko jëfandikoo woon ci ay bët, bëtu liir yi surtout, ñi nga xam ni ñoo jël ba garab gi yóbbu ko ca kër ga. Ah, mu indi ay problème yu ndaw nag. Problème yu ndaw ci xale yi. Waaye liir buy doog a juddu, ah, jooy ci bi muy juddu, amul benn jafe-jafe bu muy juddu, te bët c'est précieux. Ah, donc je pense que ni moo tax xam naa ni il faut que ñu jéem ci waxaat tuuti ba nga xam ni.
Sensibiliser nit ñi surtout.
Sensibiliser nit ñi, parce que le problème qui se pose mooy que ni en fait bépp garab day faj waaye day indi safaan garab.
Soo ko utiliser ni mu warulee.
Waaw, donc moo tax garab ga nag baax na lool si xucc, ndaxte boo ko nettoyé ba pare, antiseptique la, antibiotique la, lépp la loo xam ni soo ko defee si xucc moom vraiment dafay gaaw a wadd.
Loolu tax moo sabab invitation bi ak Bijou tey ji ci suba gi. Tata Mariam Fall, ay ata ngi ngay gindi sénégalais yi ci lépp loo xamante ni jëm na ci ay jafe-jafe yu ñu mën a am ci wàllu wér-gu-yaram. Du garab googu rek, ndax ci ñun gëstu ak enquête bi nga xamee ni am nañu ko, xamal nañu ne bii nga xamee ni nit ñi jaawale nañu garab googu nga xamee ni pour xucc la, mooy jumbaxu xale bi, jaawale nañu ko ak tuufaay ba def ko xale yi, am na ay gàllankoor yu mu indi. Waaye am na itam yeneen i garab yoo xamante ni ñun ñu ngi koy jëfandikoo sénégalais yi, mu ñuy indil ay gàllankoor. Benn ndax automédication bi, ñaar ak ñàkk sensibilisation gi am ci réew mi, te loolu c'est pas normal. Et ça loolu moo mës a nekk sa combat, Tata Mariam.
Dëgg la, dëgg la. En fait le problème qui se pose mooy wér-gu-yaram dafa nekk lu délicat. Nit koy dund rek ñaanoo yàlla feebar.
Déedéet.
Ñaanoo yàlla itam am ndog, surtout ndog boo xam ne mu ngi jóge si loo xam ne dafay faj. Ba tax na dafa am ñaar: ñun waay faj yi war nañu leeral, waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy faju si itam war nañuy sàkku leeral bi.
Boo xamul laajteel.
Laajte lan moo
Bul am gàcce gi.
Bul am gàcce gi. Soo génnee ak say garab, paquetu garab, s'il le faut sax nga jël benn bu nekk nga def ci mbuus, seet noo koy wërngale wala noo koy rëdde pour xam ne nii nga ko war a jëfandikoo.
Sëriñ bi ñuy jox saafara sax, bu ñu koy jox dañu koy bindal sunguf seek yëpp, daf ñuy bindal deux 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 Voilà, deux fois par jour, sangoo ko àjjuma, sangoo ko altine.
Mode d'utilisation.
Segam ñoo farlu ci loolu, waxatuma la ak ci garab.
Mais nag Pape Cheikh, li madame Fall wax na dëgg de. Nu jox la garab boo xam ne bii suppositoire la. Xamoo lan la, yow nga xëy rek di naan.
Nga naan ko, wallaay xool wa.
Day xew ci réew mi.
Dëgg la de.
Du jeex.
Waaw, parce que da ngay dem tamit ci kii pharmacien bi. Day def rek ñetti ronron.
Te suppositoire dafa antibiotique.
Suba, ngoon Ak waaw, yow suba, ngoon, guddi rek ngay jàpp.
ak guddi.
Dem di wal di naan rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na sax leneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Parce que en fait gis nga fi mu nekk nii sax, même waxu wolof bi. Da ngay bindal nit ne ko par exemple kii ovule la. Da nga koy def sa kanam.
Wallaay.
Kanam.
Mu jàpp ni.
Ah d'accord, mu juum.
Xam nga su fekkee du juum parce que kanam benn la.
Waaw, ñàkk a xam la, waaw.
Ñàkk xam la. Non, kanam c'est-à-dire que ni am na ay wax yoo xam ni soo koy wax nit ki, il faut nga wax ko ko ci langage bu leer.
Dëgg la.
Boo ko nee kanam, am na ñoo xam ni ci ay gox kanam xam na ñi mooy suufu jigéen.
Dëgg la, da nga koy Iran Ndaw rek, Iran Ndaw moom day leer. Day teg ñaari masque yi ne lii lii la, lii lii la. Mu leer, Iran ko ndaw rek.
Iran ni mu gàttee noonu la neexal.
Bu ko defee nag yow nga daal di Dem di diw sa kanam di raax la nga xam ne moom loo taxoon sage-femme wala docteur bindal la ko.
Dëgg la.
Du faju.
Te mun na dugg sa bët sax, te bët dafa sensible.
Mën na dugg sa bët.
Indi la beneen problème.
Leneen itam, nga am benn jàngoro, dem ñu faj la. Sa moroom am jàngoro bi ñëw ni la: "Man de dama am lu may xasan wala nangam nangam." Nga ni ka: "Man de lii moo ma fajoon."
Nga génne ko jox ko.
Nga jox ko.
Te loolu dafa bëri Sénégal.
Te loolu dafa bëre. Te loolu baaxul. Parce que li jox Bijou jàngoro bi maara day taali, joxu ko Marème Fall.
Déedéet.
Donc les causes ne sont pas les mêmes, les germes ne sont pas les mêmes. Donc ku ci nekk, bu fekkente ni am nga loo yëg sa yaram, demal ci ki nga xam ne nag moo ko war a faj. Ki ko war a faj dafa am solo. Man par exemple, bu Bijou ñëw ne ma dama wànnent, duma ko bindal tuufaay.
Ndax
Duma ko mës a bindal tuufaay parce que bokkul ci sama domaine.
Dëgg la.
Du dëgg? Day dem ci ophtalmo bi, ophtalmo bi bindal ko tuufaay.
Bindal ko tuufaay, effectivement.
Loolu moo am solo. Mais leneen li ci des yëpp soo ko defee, parce que personne ne peut xam lépp, mën lépp.
Déedéet, déedéet.
Voilà, surtout problème mu médecine.
Mais Bu doon loolu sax, je pense que du ñu toog di jàng jàng bu guddi bi ci médecine pour bu fekkente ne am nga sa diplôme ba pare nga dem jàng. Je pense que c'est 10 ans pour mun a spécialiser wu. Donc bu fekkoon ñëpp mun nañ faj lépp, ñëpp dañuy jàngandoo benn tronc commun rek eggali ko. Mais dama bëggoon ñu dellu si ci communication bi am autour de médicaments yu bees yi, parce que day jóge feneen ñëw fii. Actuellement, pour juum yooyu bañ a am, yan base ngeen teg pour mun a communiquer ci médicaments yi nga xam ne yu bees la, ba ku ci nekk xam naka nga ko war a utiliser?
Il y a deux choses. Je pense que ni le fabricant, ki nga xam ni moom moo defar médicament bi, normalement war na génne ay notes ak directives. Waaye bu ko génnee itam, léeg-léeg par exemple am na garab goo xam ne dafay faj lu ñu tuddee éclampsie. Éclampsie, ah, mu ngi tudd sulfate de magnésie. Ni mu guddee comme ampoule yi ñuy naan, noonu la calcium bi mel. Te calcium boo ko defee IV direct, arrêt cardiaque sur le champ.
Am na ñu ci dee sax.
Tu as vu? Donc je pense que ni ce qu'il y a mooy lenn, il faudrait que nous mette à la disposition ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo garab yi toutes les informations nécessaires. Ça c'est un. La deuxième des choses mooy que ni il faut que mu am supervision, maanaam saytu. Saytu dafa am solo ci naka la nit ñi, fajkat yi di jëfandikoo garab yi. Saytu ko dafa am solo parce que mooy tax nga xam ni lii ñu ngi koy jëfandikoo lu baax wala ñu ngi koy jëfandikoo comme selon les normes ou bien jëfandikoo wuñu ko selon les normes. Donc beneen bi ci des mooy chaque fois que mu am introduction d'un nouveau médicament, je pense que ni dañu war a def benn affiche bu mag ci kaw fi ñu koy jëfandikoo, comme par exemple salle d'accouchement, parce que man moom laa xam. Ñu def ko ci salle d'accouchement yi ba nga xam ni ku dugg si rek da ngay xam ni lii garab bu bees la, donc nii laa ko war a jëfandikoo.
Dina attirer sa attention.
Donc c'est un problème de communication Et de canal.
Communication.
Ouais.
Le canal de la communication et les moyens qui sont utilisés. Les moyens audiovisuels sont très importants.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu fekkee yaa ngi gis toujours fi nga koy jëfandikoo, comme par exemple bu ñu nee ci table salle d'accouchement bi, fi ñuy faje xale yi, le coin du nouveau-né, dañ ko fa taf. Sooy faj xale bi, mu ngi sa bët mu ngi ci. Su fekkee feneen fi malade beneen bi nekk la, sa bët mu ngi ci. Donc doo trompé wu. Il faudrait que ñu jéem par rapport à tout cela vraiment changer les moyens de communication et être plus radical par rapport à
Ba pare nit ñi di laajte.
Waaw, pour surtout ku ci dem sa kër.
Am fitu laajte, di laajte borom xam-xam yi di laajte.
Ba pare Surtout ku ci dem ba sa kër, bu fekkente ne wóoru la, boo mënul woote sax, Je pense que posologie bi, bu fekkente ne liir nga ko, war nga mun a xam lii naka lañ koy utiliser.
Même boo amee doute.
Waaw, mais en
Parce que tout le temps day dina am mode d'emploi bu rëy ci garab.
Non, dina am, mais le problème qui se pose, les écritures sont tellement petites. Man fi ñu toll nii peut-être mënatuma lire sans mes lunettes. Benn ñaareel bi ci des, ñan ñoo jàng? Te ba pare ñun ñi ñuy faj, ñi nga xam ne ñoo am détermination, ñoom ñooy grand-mère yi. Ñi ñuy faj, femmes yi, seen jëkkër yi sax, ils ne sont pas aussi puissants que les belles-mères. Donc belles-mères yi ñoom ñoo yor les rênes des choses.
Dëgg la.
Donc belles-mères yooyu, c'est pas eux qui vont lire.
Dëgg la, c'est vrai, c'est vrai, il faut demander.
Et puis tey jii bu fekkee yaa ngi génn maternité ba ñu jox la liir bi, yàkkamti nga rek ba daal di ko kii nii rek, daal di kottu ko rek, daal di kii
Wallaay, kottu ko rek
Wallahi.
Vraiment xër ci ba nga xam ni xëy na peut-être nga def loo xam ne du loolu. Moo tax communication bi, ça doit être une communication soutenue tout au long du cycle, vraiment continue, vraiment.
Alfi.
Pharmacie bu ñuy jënd garab, bu nit ñi di rus a laajte. Maanaam pharmacien bi nga ubbi boîte bi, boo jëndee ba pare, lii du ma koy utiliser, boo mënul lire nga laaj ko, nga wax ko mu liiral la.
Docteur bi la ko jox sax wala médecin bi la ko jox wala sage-femme bi la ko jox sax, boobu la ñuy gën a digal, ndax yenn saa yi nga dem fekk ci pharmacie vendeur bu mel ni man, nga xam ni jànguma médecine, xaw ma, damay jaay rek. Laajte daal na ko ñëpp ñeme, na ñëpp ñeme laajte. Te ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi dañu bëri yërmande en fait. Ñu ci ëpp dañoo yor jikko yaay, koo ci laaj dina la wax, même bu la Nga dem ba sa kër, boo fàttee, jëlal numéro téléphone am nga woo ko, parce que dañoo disponible. Xaritoog sage-femme dafa baax, xaritoog médecin dafa baax.
Et puis de plus en plus, je pense que ni loolu dafa am sax solo. Ndax ñun dañu naan ci paj mi na nga jël numéro téléphone nit ki. Mais ni ngay jëlee numéro téléphone nit ki, kooku itam na jël sa numéro téléphone. Diw moo ma bindaloon lii. Kon boo comme am naa ci ay jafe-jafe, naa ko oo. Amul waxtu. Kiy faj moom amul waxtu boo koy oo, waxtu boo ko oowee dina la uyu. Voilà.
Alors xam naa ni bu doon suñu sago ñu wéyal waxtaan bi nu mu gën a yàgg, Bijou ak Tata Mariam Fall. On a tellement de questions yu jëm ci wàllu santé de la reproduction. Tata Mariam Fall nag daf ñoo dig dara fii ak ay jamono dinañuy yónnee ay sage-femme ñuy jàppale téléspectateurs yi, jigéen ñi surtout, ñuy gën a comprendre santé reproduction dafa am solo.
Dafa am solo.
Waaw.
Dafa am solo. En fait, la santé de la reproduction, mais c'est le début de la vie et c'est la fin de la vie, parce que boo seetee le cycle de vie, ba nit ba di juddu ba muy génn àdduna, avec toutes les étapes qui sont à l'intérieur, c'est ça en fait la santé de la reproduction.
Wallaahi wallaahi.
Maanaam donc nit ki, muy ku góor ku jigéen. Xam nga benn bés dama dem di animer benn débat, ñu ne ma: "Waaw, où sont les HAR, les hommes en âge de reproduction?"
Dëgg la de.
Les femmes, ce sont les femmes en âge de reproduction. Ñu ne ma: "Waa mais madame, ana góor ñi, les HAR, HAR, les hommes en âge de reproduction?" Ma ne ko ñu ngi ci biir, parce que bu jigéen ñi wéree ñu ngi ci, sinon.
Su amee dafa am benn question boo xam ne sama xarit bu neex moo ma ko yónnee, mu ne nit d'habitude day bëgg am soit doom bu góor wala doom bu jigéen, waaye ñun duñu xam da ngay da bu sa soxna nekkee jigéen wérul, bu demee rek ci gynéco bi ci la ñu koy wax góor la wala jigéen la. Mais est-ce que nit, couple mën na calculer ni doom bu góor laa bëgg, donc doom bu góor laay defar, doom bu jigéen laa bëgg, donc doom bu jigéen laay defar? Est-ce que loolu am na ay calcul yu science teg?
Oui.
Ah.
En fait, je pense que
J'ai posé une bonne question.
Une très bonne question. Ay chromosomes la góor gi am ak jigéen. Jigéen dafa am XX, góor am XY.
Alfie, écoute bien.
Alors XX bu ñu dajee, jigéen lay joxe. XY bu ñu dajee, góor lay joxe.
Mais est-ce que neex naa xam? Est-ce que man mën naa ne tey ok, damaa bëgg defar doom bu góor?
Waa xam nga les conditions de la
période bii la.
X laa yónni.
Lundi la wala mardi la wala dimanche matin?
C'est faisable.
Ah.
En fait, il faudrait que jigéen ñi d'abord xam seen cycle menstruel.
Ah.
Maanaam weerum póot. Weerum póot bu régulier si 28 fan la.
D'accord.
Ñu xalaat ni nag jigéen ju nekk dafay nen. Te nen bi mu ngi koy def si digg bi. Maanaam 14e jour bu fekkee cycle régulier de 28 jours.
D'accord.
Bu fekkee cycle régulier de 30 jours la, mu ngi koy def au 15e jour.
D'accord.
Ñu ne nag nen boobu ni mu beesee, nga am ci rapport sexuel, nga xam ni walax njaan yi sonnuñu. Bu ñu dajee, y a de fortes chances que mu nekk XY.
Muy góor.
Muy góor.
Góor.
D'accord.
Parce que Y yi dañu gaaw a dee.
C'est vrai.
Donc boo defee rapport la veille, sa suba ga ndaw si ovulé. Moo tax ñuy def le monitorage de l'ovulation.
D'accord.
Gisoo léegi dañ lay def échographie monitorage de l'ovulation, maanaam kañ la jigéen ji di nen réellement, pour calculer que pour avoir la possibilité d'avoir une grossesse.
D'accord.
Et su fekkente ni nen bi dafa am tey, nga am rapport tey, X yi ñooy faral di gën, Y yi ñooy gën a gaaw dugg.
D'accord.
Mais bu fekkee démb la woon nga nen tey, Y yi ñoo gën a, astafurlah.
X yi ñoo gën a résistant.
X yi ñoo
Kon nañu xoolaat nen yi, c'est un peu compliqué.
Donc tu as vu, léegi su fekkee nen nga tey, suba nga am rapport sexuel, ah, X yi ñoom ñoo am possibilité pour dem, et suñ demee chromosome ku jigéen ki X la, su ko defee XX lay doon, mu nekk jigéen.
Important. Alfi jigéen la bëgg, ma do jigéen la bëggaat.
Baye Cheikh, nen yi nan lay mel? Ay weex yu mën a omelette la wala?
Ay nen
Waa eh.
Loolu c'est une bonne question. En tout cas ñu ngi promettre téléspectateurs yi ci ndimbalu Tata Mariam Fall, présidente association des sages-femmes du Sénégal, dina am ay sages-femmes yu ñëw désormais pour gën ñu du ñu gindi ci wàllu santé de la reproduction.
Dafa bleu, tonton Garmi.
Merci Tata Mariam, merci en tout cas.
Mais nag Baye Cheikh, médecins yi nag vraiment jar nañu gërëm.
Wallaay jar nañoo gërëm.
Ñoom daal seen tuus ci réew mi, ñu ngi koy doxal doxal bu mat.
Waaw.
Ñu ngi koy am na yokkute, am na avancement. Te loolu nag am na solo trop. Parce que ñu dénk la dara, da nga ci war a góorgóorlu ba mu gën a ba mu yokk. Vraiment ñoom daal dëgg-dëgg, rawatina tamit jigéen ñi ak góor ñi. Vraiment daal dëgg-dëgg ñu ngi ci def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Kooku daal vraiment ñu ngi ci saluer bu baax a baax, ndax loolu mooy tax réew dox.
Wallaay wallaay, wér gu yaram moom amul kii, amul pay.
Alors di la remercier bu baax pour sa disponibilité, parce que sonnal naa la au téléphone, di la woo tout le temps pour nga ñëw waxtaanee chlorhexidine bi. Merci beaucoup. Donc fàttali juste que chlorhexidine bi dafa niroog tuufaay, mais du pour Wetu bébé yi soog a juddu. Mais pour seen cordon ombilical gaaw a wadd, comme ça duñu am infection, en résumé.
Voilà, merci Tata Mariam Fall. Nga nuyul ñu membre association sage-femme yi Sénégal yëpp, Tata Aïda moom sama yaay la, ak membre yi ci nekk yëpp. Bëri ngeen ay programme ak ay activités yoo xamante ni yéen a ngi ci ngir gën a mën a jàppale jigéen ñi, waaye ñu ngi xaar sage-femme yi nga xamee ni désormais dinañu ñëw monter, dañu ñëw service ci télé bi.
On va faire un calendrier de passage suñu amee réunion, comme ça on va désigner des personnes yoo xam ni ku ci nekk nag ak fa nga gën a màcc, parce que sage-femme am na ñoo xam ne planning la ñu gën a màcc, ñeneen ñi ëmb ak wasin, ñeneen ñi gynéco, et cetera. Donc on verra selon kii, su ko defee ñuy def à tour de rôle, ne serait-ce que une fois tous les 15 jours.
Incha Allah, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci. Loolu am na solo de. Ah, loo ko wax la ma saas ma coro fay saas ba Amari Ngoone Sabel maama moo njëkk a dégg teen ca Lambaay de.
Dëgg la mbay moo
Ay sa tak ko doog Samba ak Fatma ak Muxurij ak Joor juróomi lingeeri saa xewar seen baay ma siré seen càmmin mooy maamam. Voilà.
Loolu for na.
Mooy sama bàjjen en fait. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di xaar yéen itam ci téléphone yi, 88 628 22 22. Bakagna mooy nekk suñu invité ci kanam, dina ñëw présenter ñu album bi, puisque ñun lépp la ñuy waxtaanee. On parle musique, on parle sport, on parle santé, on parle même de caaxaan, on divertit en même temps.
Mais ci la bokk.
On parle d'argent, nous on parle de tout.
Divertissement daf ci bokk.
Daf ci am solo.
Parce que Ah oui, divertissement daf ci bokk.
On parle même de cuisine. Loolu yëpp nag ci seen ndimbal la, yéen ñi nga xam ne ni budul woon ak yéen mu ñaaw. Tey bu ñu demee ma fàttaliwaat ko ba Télévision Futurs Médias nekk première chaîne de télévision africaine ci ay xayma ak ay études, c'est grâce à vous. Bu ñu demee ba Yeewu Leen nekk première matinale fii ci Sénégal, c'est grâce à vous. Moo tax bàkk bi chaque fois dama leen koy fàttali, nous vous devons notre leadership. Jotaay yu mel ni nag dafa am solo, lu mel ni Yeewu Leen day góoma ni am na de ah. Bii nga xamante ni fourre-tout la. Léegi sax dootuma ko tuddee patati patata, fourre-tout laa ko tuddee léegi. Léegi émission bi fourre-tout la tudd. Bienvenue dans fourre-tout. Ñu ànd ak Mado pour waxtaane jigéen ñi. Laataa ñuy dem ak El Hadj Mbaye Garmi ci fàttaliku tey nag, dinañu waxtaane góor gu sell googu nga xamee ni jaar-jaaram kenn dootu ko werante. Daañu dem dëkk bu ñu naan Boggal. Bu weesoo Boggal googu ñu jëm ak El Hadj Mbaye Garmi, dinañu fàttaliku ci tënk rek ku mel ni Ajotu Aram Diène mi nga xamee ni maami petit la, bëri turandoo lool ci réew mi. Dinañu ko fàttaliku itam Bayu Diallo di grand serigne ma tellement dem xajoon fi lool. Moom it daañu ko waxtaanee ak yeneen i mag yoo xam ni tey bis bi dañ leen di fàttaliku. En attendant, am na ay jigéen yoo xamee ni ay exemple lañu boobu nag ba tey Mado mu ngi topp ci seeni tànk.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey dañu taamu ñaari jigéen yoo xamante ne ay magam, ay mag ak rakk nañu, naam liggéey nañu ba am seen lijaasa.
Ak bëri visage uy yaru visage Yaru bi.
Ah.
C'est la femme aux mille visages. Amoon na film bu tudd Visage xaw ma. Anna au mille visages xaw ma au mille visages.
Boobu de jotuma ko seetaan, li ma mën a seetaan.
Ah man de dégg.
Kii de.
Waaw, amoon na visage de ci série yi.
Kii waay waay.
Xaw ma lan visage.
Dëgg la waay, boobu dañ daan sol ay kii.
Alaaj juum nga de.
Bokk boobu.
Man bi may wax soluñu dara.
Yow ni nga ma waxee de dafa sax dafa jàmp.
Les deux visages d'Anna.
Xoolal seetaan série bi.
Non, Mais am na beneen boo xam ne bi xëy na du sa jamono.
Non, El Hadj, bi ñuy wax soluñu dara.
Du xaw ma lan quoi, mais ñooñu dañ daan sol ay kii.
Waaw.
Mais xëy na sama xarit dañ ma envoyé message pour wan ma, pour wax ma tur bi, parce que bàyyi xale bi dafa ma tiñal.
Donc les deux visages d'Anna mooy les deux visages de Mado. Ak seytaane, bu ko neexee neex, waaye bu ko neexee tëmb ju neen dafa yaru tey. Lu set def sa yaram feebar yee tax yi ñu wax.
Xam naa rek.
Ndeysaan.
Xam naa li ma toog lu yàgg noppi la.
Ah d'accord. Et puis saa yu xamee ni jëkkër ji dee seetaan, parce que moom mooy bébé jëkkër ji, day reewantu ci télé bi. Il est en train de regarder xanaa.
Kon Pape Cheikh,
Il est en train de regarder, oui ou non? Il regarde, oui ou non?
Mag ak rakk nañu. Ñoom ñoo xamante ne daal vraiment, comme ni ma la koy waxee, liggéey nañu, am nañ seen lijaasa, waaye amuñu chance liggéey. Donc ba tax na ñoom itam ñu def seen ay formation lu mel ni restauratrice, waaye comme amuñu chance liggéey ci ay biir restaurant comme niñ ko defee rek, ñu taamu tamit jël seen ay table di ko lal. Bëccëg bu ne rek ñu xëyee fi nga xamante ne moom moo di Cambérène, ñëw ba Liberté 6, teg fa seen table di fa bay seen waar. Ñu dem xool ñaari jigéen yooyu naka nañu doxalee ak jàmbarte gi nekk ci ñoom.
Ayta.
Am wala des fois nga am ci ay 4000, 5000 yooyu. 50 000 bi départ bi la, mais boo jaayee ba semaine bi jeex, da ngay ndugg semaine nga teg, bu jeexee après nga jëndaat.
Nag dafa bëri ay jàmbaar, am jom, nangoo liggéey weesuwul. Xeeboo benn liggéey. Xam nga am na ci seen morom yoo xamante ni dañuy xeeb lal table, jaay ndékkeek ndambeek ñoom seen. Et pourtant am na njëriñ.
Parce que mu ngi ciy jëriñu, donte la mu ciy am bëriwul, mais am na jom te jàmbaar la.
Voilà. Waaw, voilà, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, am na ñenn ñoo xamante ne amaana dañuy xeeb, waaye ñun li nga xamante ne ñi ngi koy xeeb, am na keneen koo xamante ne moom mi ngi ci bay waaram ba di ci tedd, di ci teddal aussi waa këram. Comme ni nga leen di gisee ñoom saa su ne, comme ni nga ko waxee, dañuy jóge fu sore, jóge ba Cambérène, léeg-léeg ñu jël ay taxi wala lu mu munti doon, mais dinañ fexe ba egsi fi ñu nekk, jël seen table lal ko, di fa jël di jaay ay mburu, léeg-léeg 10 dërëm. Dem nañ ba def ci ay café Touba, lu mu munti doon, mais l'essentiel, petite entrée d'argent yooyu mi ngi leen di dimbali ba nga xamante ne ñoom ñi ngi ciy faj seeni ay soxla. Mu nekk ay exemple jigéen yoo xamante ne ñeneen ñi tamit war nañ ci mun a roy, parce que maanaam liggéey daal bu mu munti doon, nit war na ko mun a bañ a xeeb, parce que yaa ngi ciy jëriñu ba pare mun ci dimbali sa ay mbokk. Mais lu ne mel tamit, bu ñu leen di gisee ñuy liggéey, au lieu ñuy taamu di def safaan ba, je pense que tamit war nañ leen jàppale. Saa su nekk yaa mi ngi koy wax ci jóg job, am na ñenn ñoo xamante ne voilà, voilà,
Am na ñoo xam ne dogguma la, dañoo neex a financé. 20,000 boo leen ko joxee mun na jur
voilà, mun na
Toj réew mi.
lu bëri.
jur lu bare.
Waaw, te bëri na ay nit yu baax yoo xamante ni dañuy maye xaalis, dañuy terle, dañuy teral sama classe gi, nañu ko wax te dee romb nit mu yor taabalam di ci am bénéfice 1000 francs, nga yëkkati 10,000 jox ko ko financement, mën na koo jëriñ.
Effectivement. Dëgg la. Effectivement.
Mais Baye Cheikh, man dama ci gis ak benn jàngat. Parce que ndaw si fi mu nekk, li ko tiim sponsor la.
Ah oui, ah oui.
Bëgguma
Dëgg la,
Wallahi wallahi
tudd tur wi.
waaw.
wallahi
Dañ ko fay romb.
Waaw, bâche bi dëgg la.
wallahi wallahi.
Sponsor la.
Ñan la sax?
Waaw, ñi bokk ci ñun sax, waa Tigo,
Kooku rek mën na ko jox fukki junni.
Tigo, Tigo, ah Tigo la.
waa Tigo la.
Ah, naa ko dox.
Mais Baye
Waaw
Ah, Tigo la.
Cheikh mu
waaw.
Ah, man maay borom Tigo.
parce que distribution yooyu mu def,
Aha.
Aha.
war na wër taabal yooyu yëpp, ku ci ne mu jox la 10,000. Parce que am
Waaw waaw.
Effectivement.
Te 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 El Hadj, dogguma la, am na ñoo xamante ni 10,000 mooy suñu dërëm de.
na budget boo xam ne.
Dëgg
Man
Ah waaw,
la.
ni dërëm tuutee ci man, nga xam ni mën naa koo sànni sax, am na
dëgg la, dëgg
Voilà.
ñoo xamante ni fukki junni dërëm la ca ñoom.
la, dëgg la, dëgg la Baye Cheikh, dëgg la Baye Cheikh,
Dëgg la.
Lu tuuti.
parce que amee nga ma 10,000 yoo xam ne fay ko, parce que dërëm nga ko teg ba léegi.
Ndeysaan.
Waaye tamit maa ngi lay wax ni am na ñaari ñu ma dolli doole.
Déedéet keñ baadu ca film ba
Pape Diop, promoteur bu mag bi, dolli na ma doole.
Waaw.
Xamoon ngeen du la ko baal.
Nee na ma l'homme sans visage.
Ah, l'homme sans visage.
Vous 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 souvenez
Vous vous souvenez?
Heureusement.
de l'homme sans visage?
La femme man.
Bouba Ndour, le directeur du programme, nee ma l'homme sans visage.
Ah, la femme la.
Buuba dafa soxor, man na bañ.
Waa loolu kañ la doon daw?
Buuba c'est mon premier ennemi. Buuba Ndour mooy sama ennemi numéro un.
Bii la femme la.
Ah oui, kon l'homme sans visage la.
Wallaay.
Loolu kañ la doon daw?
Mado, Mado, en tout cas merci.
Waaw.
Mais il faut ngeen jàppale jigéen ñi, ah yéen ñi seetaan te suñu borom teral leen, jox leen enveloppe yu baax yooyu.
Aha. Voilà.
Wërsëg moom boo ko amee da nga koy bokk ak jaam yi. Di ko maye ci ay caaxaan baaxul.
Voilà.
Romb nit mu yore taabalam, nga yëkkati fukk yoo ko jox mu dafoo, mën na koo jëriñ.
Exactement. Dimbali leen baax na ci torop, surtout ñoom fi ñu nekkee sax, Pape Cheikh, parce que
Barkit.
Te dañoo sax set nag ñoom.
boo gisee, voilà, dañu set, mais teewul le peu que bi ñu am liñ ci gagné, au lieu léeg-léeg sax ñu koy jëfandikoo, dañ koy dépenser, parce que fi ñu nekk tamit, bu ñu fàtte biti la.
Ouais.
Te léeg-léeg di nga am ay nit ñoo xamante ne maanaam ay dëkkandoo wala jéeg yu mel ni man rek, tëxët jël seeni ay mbalit di ko fa tegee à côté.
Dëgg la.
Ñoom saa su ne ñoom ñooy mujjee jël seen 500 di ko fay, ñu ñëw di leen di baleel, di leen di dindil.
Dëgg la.
Te ki ko gis ni moom fayu ko di ko fa teg, ñi ngi koy baleel di ko ko dindil, gàtt xelam mayaat ko moom itam mu ñëwaat di ko fa tegaat.
Dëgg la,
Kon jigéen ñi tamit nañ sàlloo di ànd ak seen xel, parce que ñi fa teg seen table di ko jox, ñoom dañ fay ñëw di fa jënd si.
dëgg la.
Te leneen bu ci amee loo xamante ne day dugg ci biir, mun na leen jox jàngoro.
Lekk la sax.
Kon nag di lancer waat
Très bien,
Ñu moytu ko.
appel, bu ñu leen mënee dimbali baax na, waaye jigéen ñi tamit ñi nga xamante ne dañu jël seen ay mbalit wala ku mu munti doon, nañ xalaat xool yeneen moyens yoo xamante ne dinañ ko def, parce que mun nañ indil problème ñi
très bien. Jaaduwul, dëgg la.
Très bien.
fa nekk tey.
Mais gis nga nag, boo ko defoon yow commerce bii nii, jël sa table, ngoon gu jot ñu jaar sa place, nga jaay ay ndékkeek ay ndambeek yooyu, pourtant dina
Waaw, place gu neex lay doon fii
Wala buntu
jar de.
nag,
Wala ci
buntu télé bi rek.
day neex, day neex.
buntu télé bi.
Waaw, dëgg la. Man naka jekk man lu ma jaar lu ma jaay dina jar.
Wul ke
Non, léegi kon nañ ko jox reer bi.
Jox ma ndékki bi, bàyyi ñu jox ko crayon yi, jox ma ndékki bi nag yow it ma jaay teg am.
Eh
Man
moom na rëdd rek.
déedéet
damay wut kees ku sax, kees ku laa
Ba ma ne ko ay moom.
déedéet, man sama lalum table jaay rek war na mën a ne
bëgg fii ci buntu télé bi.
War na riis kay.
Déedéet, jëlal maquillage bi, bàyyi ma ak jaay bi.
ràccukaay lay doon. Damay def rek ni kii Jooda Mbay ñëw rek ràcc nan la waa Pape Cheikh foo féete, ay waay ana biju sama waaje tey li ma ton rek.
Joodo Mbay defoon, waaw. Déggal lii. Merci Mado. Mado démb da nga may nettali, xanaa xamul leen ni Mado gën a neex ñëpp.
Yow kii
Mado ak Kebs Thiam ñoo gën a neex, c'est-à-dire li ñu wane ci télé bi bokkul ak ni ñu mel. Man loolu daf may naqari.
bokkul de, Pape, bokkul de.
Dañoo neex te xam nga man bu ma reetaanee ba ni ah boobu ko may déglu neex na te moom dafa neex.
Mooy dee na, mooy dee na, waaw, mooy dee na.
Nga dangaa reetaan ba ni nag.
Nga ne ñag bi nga doon déglu lu mu wax ci terroriste yi, nee na vous voulez nous prendre, non?
Xanaa bijou dina ko teg. En tout cas.
Ah, il a dit quoi? Le frère là, qu'est-ce qu'il a dit aux terroristes?
Dama ci l'Observateur waay.
En tout cas.
Il a dit quoi même?
Demal ci l'Observateur.
Dis-moi s'il te plaît, il a dit quoi?
Bijou va mettre à l'écran.
S'il te plaît, dis-moi, il a
Eh, dis rek Mado,
Non,
dit quoi?
yow
non, non, non,
Mais
dis-nous.
Ah,
non, non, non.
Mado,
faut me donner.
C'est toi qui nous as montré.
di nga ci Bi ci la bokk.
Ah, Waa, divertissement bi ci la bokk.
Quand même.
Ce n'est rien.
Faut nous donner.
Waaye léegi buur da koy tere, buur nee na ma bàyyil di def nii rek, waaw.
Mais faut nous donner.
Bàyyi, dama ko fay denc rek.
Buur nag Buur nag dinañ ko defal délégation.
da koy tere. Ah,
ay Parce que nag ah
Seeti ko quand même.
Soo jiitoo tonton Garmi.
mais
Buur da koy tere.
Boo jiitoo ñu topp la de.
Man de buur sama géer la, du ma ko wax dara. Suppu kànja ba reesagul ba
Man mi nga xam ne mayeegu ma, man maay dem. Man mi mayegul ci dara ci mariage yi, man maay dem.
Mado, faut nous donner.
Pardon.
Faut nous donner.
On va faire au écran.
Pardon.
Pardon.
Faut nous donner.
Allez sur Facebook, vous allez le rencontrer. Rip là, c'est Rip.
Il a dit quoi?
Il s'appelle l'observateur.
Merci Mado. Je rappelle que rubrique bi mën ngeen ko amaat ci suñu site internet wala ci YouTube bi /TFM. 9h57, 10h li tere pour mu jot bëreegul. El Hadj Mbaye Garmi la ñuy àndal. En attendant, sunu xarit bëkk daf ñoo fekk si ca kanam, dinañ waxtaan ak moom ci album bi nga xamante ni moom lay doog a génne, mu tuddee ko Bët Set. Mu ngi nii, album la bu riche boo xamee ni lu ne ngi ci ginte wali ma sax da koo way. Lii xale yi ne woon Youssou bu defee Frère Jacques sax mu neex nit ñi, waaye am na ci ay ndaanaan yoo xamee ni lu ñu woy mu neex. Donc album baa ngi, nañ ko waxtaanee. Bakka, bienvenue. Bi nga ñibbiseeg léegi yàggul, waaye da nga ne balaa ngaa génn fenn di nga jaar fii ci sa kër pour ñu waxtaanee album bi.
Dëgg la Pape, loolu am.
Kontaan nañ ci yow. Donc ci kanam dinañ ci waxtaan. En attendant, El Hadj Mbaye Garmi la ñuy àndal ci fàttaliku. Tey nag El Hadj, ñuy waxtaane Thierno Abdourahmane Bari bu Boggal.
Waaw, nan tàbbi rek directement Baye Cheikh ci ci élément bi.
Mbaye Mbaye, maa la bëgg wala yaa ma bëgg?
Danoo bëggante, àddina yëpp xam nañu loolu na biir.
Ñu ngi demoon nag Boggal, fekk fa Thierno Abdourahmane Bari di ndokkeel waa Boggal yëpp. Li ñu ne sànq rek, suñu héros yi, suñu jàmbaar yi, war nañ leen boole ci programme mu élèves yi, ñu jàng leen.
Xam nga Baye Cheikh, koo xam ne kii 1957 la woy sa waajur bàyyi woon ak dëkk boobu. Nga fexe ba yokk ci yeneeni village.
1987 mu fexe ba def beneen village. 1995 mu fexe ba yokkaat tamit beneen village. Te Baye Cheikh, soo ñëwee da ngay gis ñu tabaxi jàkk ci seen wërsëg. Gis tam ñu def ay poste de santé ci seen wërsëg. Dëkk yi daal dañ koy coiffé ba nga xam ne, Baye Cheikh, képp koo xam ne kile dugg nga boggal, di nga xam ne daal fii daal nitu diine mi ngi Waaw.
Ña fa dëkkee dañoo bëri jom it.
Kon nag mu nekk loo xam ne lii ñu ko cee ndokkeel bu baax a baax. Ndax nag ñi ngi dëgmal ca sare almi, ca sare almaami. Kooku nag ci la noo def nag ziar bu mujj bi.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne lu rëy la, tàmbalee la 7 ba le 10. Loolu nekk na loo xam ne lu rëy la. Incha Allah taala maa ngi li ci invité, ndax bii moom foog ma dem mbay, mun maa ñàkk bañ a dem.
Dañuy ànd sax.
Waaw.
Xam nga Thierno Abdourahmane Bari, man saa yu ma ko déggee rek sama xel day dem ci Kouthia. Bu ma ko déggee rek damay xalaat Kouthia, waaye doomu dëkk ba it bëri na ci ay nit yu bëri ñoo xamante ni réagir nañu bi ñu déggee ni kilifa googu la ñuy waxtaane, ku ci mel ni Abdoulaye Elimane Wane. Abdoulaye Elimane Wane Dia. Defe naa loolu la Kalajo. Waaw, Abdoulaye Elimane Dia, voilà. Mooy maire Demet.
Demet, waaw.
Voilà, donc moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais El Hadj, tey itam bis la boo xam ne dañuy fàttaliku Adjaratou Aram Diène ak grand Serigne, di fàttaliku tamit Adjaratou Aram Seck, yaayu Lamine Samba, moom itam jigéen ju baax jooju nga xam ne ni ñi mu dëkkaloon xam nañu ni jàmbaar pire la.
Dëgg la. Xam nga Pape Cheikh, mag ñooñu dañu nekk mag ñoo xam ne nii dañoo judd ci valeur. Bàyyi dénkaane dafa fort. Bu la chef d'état wóoloo ci réew, dafa am yow loo war a prouver. Mag ñooñu, Baye Cheikh, bu ñu mësaan tëll seen génn festival.
Waaw, daan nga dégg diw du ma gën.
Aju su aram jéem mu génn rek gawar gi dar ko.
Waaw, ci maamu
ak sañ-sañ ak fulla gi ak fayda gi ak diine ji nekk ci moom.
Sell.
Da nga ci seen rek politique bi. Fekk ni lépp sëñ Babacar.
Wallaahi wallaahi.
Loolu sëñ, loolu tamit loolu la Alaaji Bassirou Diagne meloon, grand sëñ de Dakar.
Grand mbubbam ya.
Daana taal otoom.
Mus naa ko ne papa ku lay paaseel.
Laa ilaha
Papa ku lay tàppal. Ba ma ko seetee ba ma recevoir.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan Baye Cheikh kenn du moom.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Grand sëriñ boobu.
Wallaahi.
Kenn du moom. Dafa doon mag ña.
Ñu dénkoon ko jigéen ju baax.
Waaw, dëgg la, muy sunu ndey ju baax jile Fatou Diagne Bassir.
Ajot Fatou Diagne Bassirou.
Ak sunu ndey ju baax ji nga xam ne tamit dëgg-dëgg moo jur Rose Diagne. Et tant d'autres.
Wallaay.
Ku mel ne Awa Ndione. Dëgg-dëgg ku mel ne Ajaratu Ndey Tanu ñaan. Dafa dëkkoo jigéen ñu baax ñi. Waaye maa ngi lay wax ne Baye Cheikh daal mag ñooñu, valeur bi nekkoon ci ñoom nekkul ci Moo tax dëgg-dëgg da nekk danoo jara roy.
Wallaahi wallaahi.
Da war nañ leen wane nit ñi dëgg-dëgg di jàng ci ñoom.
Looloo tax sa taxawaay.
Man de man ñoom laa faral man. Man ñoom laa tippoo.
Kon nga yëy.
Ñoom laa tippoo.
Mais loo def ni vax la wala?
Waaw, kii nag dafa am ñaar ñu ma jox vax bi passé. Sama jaam dégg ko. Di Fatou Mboup bu aju Nogoy Mbay. Maa ngi ko nuyu de passage, mu ne ma gar mi naa la yónnee vax boo xam ne bii ci réew mi doo ko gis fenn.
Kon vax bi ngay sol, vax bi ngay sol jeudi prochain, man teg naa ci vax. Teg naa ci benn Café.
yoo xam ne ñu tuddoon café. Sama maam ndeysaan daana ko jëlee Gambie. Di ko vraiment di ko jaay si fii. Mais bi ma ko jinne ci fajar gi. Ndax Pambay moo ko ñëw. Mooy sama sponsor.
Pambay wallaay nit ku baax.
C'est un seul coup, dégg naa daje ngeen sax Paris.
Waaw, maa Waaj na, waajal na ma Paris.
Mi ngi laa waajal. Ah kon jeena.
Dama ko song ne ko gëj nga maa xottil de, mu ne ma tànnal lu la neex ci boutique bi, kenn musul gis loolu.
Vraiment nit ku yàlla baaxal la.
Wallaay.
Moom daal dëgg dëgg aji daane tam nee na ma incha allah bu alxames gar mi man lay doon sama vasque dana ñëw.
Incha allah.
Man dëgg dëgg.
Temps yi daal
moom vasque rek laay sol.
Voilà.
Collection vax ngay demee kon temps yi.
Kon ñu ngi ndokkeel Lamine Samba tey ñuy fàttaliku ndeyam ju baax jooju, Ajaratu Aram Seck, di suñu yaay ma teel maa dem, nekkoon jigéen joo xamee ni li ma wax sànq rek ñi mu dëkkaloon ñëpp xam nañu ko.
Mais ko dal metti na de.
Wallaahi.
Teel a ñàkk yaay.
Wallaahi teel a ñàkk yaay Wallaahi wallaahi.
Na Baye Cheikh. Yàlla ko yàlla yërëm te yëpp
Amiin amiin, te bàyyi ñoog suñuy ndey. Ki ñuy mujjee ci partie bi laataa ñuy pause tuuti bay recevoir Bakañang ci dernière partie bi supplément wu yeewu leen, dañuy recevoir El Hadj Mouhamadou Ndiaye.
Tey da nga ko màggal.
Pourtant mën ngaa bokk ci kaaru màkk bi nag, parce que sama maam nee na gàtt ngal sa bopp lu baax it dafa baax. El Hadj gii ma la wax na nga fexe ba bu ci yëy bu ci yàbbi, laajuma la sa réponse. El Hadj Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñuy àndal léegi nii ci revue de presse bi. Boo ci yéeyee yàbbi ci rek doo bokk ci kaaru màkk bi.
Menace la de.
Mi ngi ne tekki rek.
Booy Mouhamed na nga def.
Menace très sérieuse.
Looloo ko gënal kii bëggul dégg El Hadj li mu nekk yow it bëgg koo bàyyi léegi bu teyee kër Kumba gannaaw suba kër Henriette.
Waa déet yaa ne ah
Yëg nga ni Kumba commerçante la léegi.
Nga feeñ de.
Yëg nga ni Kumba day dem Gambie di ñëw.
Parce que yëg naa ko.
Kumba de marchandise yu bëri, xaw ma kat moo ko financé. Jënd na ay darab. Jënd na ay utarget, jënd ay Kat?
Mais loxo buubaa ngi ci nag. Xam nga maa yow suñu amam bariwul, donc bu yoree xaalis rek buubaa fa jaar.
Buuba Ndour.
Mel na.
Waaye man dafa ma ne daa am ko fàtte koppateem këram. Te télé bi ñu yore yëpp kenn fi sol koppate.
Ah Mbaye. Kooku mooy kan ci àddina? Qui est cette dame?
C'est Kumba.
Ak dunu.
Ah, Kumba baax na, dana man de mbay dew ma fenn.
Maa ngi ci.
Ndaxte.
Maa ngi ci waajal anniversaire na biir rek.
Folota dafa njëkk a réer. Man ak Mouhamed Ndiaye di ko jiiñante. Folota baag na mu yëmbaxee, xam naa folota Mouhamed na ndax man yu dang laay sol. Man damaa peewe. Ñu jékki-jékki piloweer réer. Piloweer bañ fa fekk. Garab dindi na ko.
Kuréel ana ko? Ah, man de gisuma ko Fati Mbaye.
Bi ñu jógee ci folota bi.
Man daal may waxoo ko.
Dama leen nettali rek, bi ñu jógee mbay ci folota bi, am piloweer bu ñu fa fàtte. Man ak Mouhamed Ndiaye di laajte ku moom piloweer bi ca ëllëg sa Buuba Ndour sol piloweer, ñu jiiñ ko.
Te xam nga daa ñëw ne ma booy puloweer bi jàpp ci waaye sama doom moo ko jox sama anniversaire. Ma ko kon yaa ko moom.
Ñu ne déet ni waaye fekk fa koppati bu ñu xamul ku ko moom.
Waaw.
Man de mbay, man gisuma koppati, dégguma koppati. Man de
C'est que nag oui, ma li wane na ne suñuy koppate da koo yomb nag.
Dëgg la de. Ay tam mbaxane du fekk coono borom.
Di gën nañ laa taxal nag.
Waaye télé bi xanaa ay seen waa ko moom. Wuy sama day waa wuu woo. Mohamed demal ci revue de presse bi.
Ay jë.
Mbaxane du fekk coono borom Ak verre.
Yàlla dem na moom. Mais wuyu ma.
Yow saa yeggee si bi say Ah.
Du fekkee bànneexu borom it. Ah.
Du fekkee.
Loo wax nga ne.
Ok, jërë ngeen jëf.
Non, da nga ne mbaxana du fekkee coono borom.
Du fekkee.
Ma ne la du fekkee bànneexu borom it.
Jërë ngeen jëf.
Nañu ubbi Observateur, Pape, Observateur ma ngokk. Moustapha Cissé Lo mi ñu bëri bëggoon a dégg xëy na wax ak waa Observateur. Xam nga jamono ji ma nga ca Zambie fa la nekk, mais ku nekk di jéem a xam daal waa Touba ak ni fi gaayam yi daanoo ci référendum yi lu ko waral. Ñëpp Moustapha Cissé Lo la ñu ko jiiñ, ku nekk di jéem a wax ak moom. L'Observateur ñoo ko mujj am, mi ngi leeral moom Moustapha Cissé Lo li tax ñu perte diwaanu Touba ak Mbacké. Mi ngi ci journal bi, suñ ko jukkee fii dootu jarati jënd yéen kaay, moo tax nañ ko tëb. Mais daal wax na lu am solo loo xamante ne ji moom Moustapha Cissé Lo lu jar a bàyyi xel la. Benn nee na li ñu ne moom moo génne woon fetal doon tirer des coups en l'air ca diwaanu ci jamonoy campagne bi, loolee amul, ku ko wax tooñ nga ko. Moustapha Cissé Lo teg ci ne lu aju ci diwaanu Touba duut fa voté te dana transférer lieu de vote am, moo xam Dakar la ko yóbbu wala Mbour wala fa nga xam ne fa la juddoo ba sax mu yóbbu ko Tiwaawoon dem di fa voté, mais dootu voté te Tiwaawoon. Ñi nga xam ne ñoo di Mbàkke Mbàkke yi, Cissé Lo nee na bu kenn amati gàmm wala màggal ñëw di ko ñaan wala nga koy xam ne la jàppale, ku ko def di nga dégg sa musiba, bu kenn ñëwi di ko lijjantiloo ay passeport. En tout cas li leer ba leer daal moo di moom Moustapha Cissé Lo du dara loo xamante ne ji kon bàyyi na ko ci li nga xamante ne ji moom mooy waxtaan wi mu séq ak L'Observateur. Le Quotidien xëy ak ñun ci kuñ gënoon a gis mu di Ousmane Ngom, maître Ousmane Ngom. Yéenekaay bi nañu tekki na ndombal tànk la mu amoon ci Assemblée nationale, ndax dafa bokkoon ci député PDS yi. Léegi nag tekki na ndombal tànkam. Li tax mu tekki ndombal tànkam, nee na kon ci référendum yi Macky Sall la àndaloon, te bu déggee honorable député ci listu PDS la demee. Li tax kon cohérence boobu la bëgg mu am, ba tax kon mu delloo gaañi seen yëf. Ka ko fay wutu, yéenekaay bi nañu Mamour Cissé bu PSD jant bi moo ko fa war a wutu. La Tribune xool doxalinu Ousmane Ngom, am lu mu cay jàngat. Moom La Tribune li mu gis moo di Ousmane Ngom ak ni muy doxalee ñàkkul luy xeeñ, ndax non seulement bàyyi na ci Assemblée nationale, nekk na bouclier Macky Sall. Est-ce que du moom Ousmane Ngom mooy dooni ministre intérieur? Ministre intérieur bi fi nekk nañ ko xool ci L'Observateur, mu di Abdoulaye Daouda Diallo. Musiba xëy na ko dégg ci yéenekaay yi moom Abdoulaye Daouda Diallo ci L'Observateur, lu aju ci li nga xamante ne def na ko, mu di génn keroog def conférence de presse di siiwal ay résultats ak yu ni mel. Yéenekaay bi nee nañu muy ñi fare ci nguur gi di ñu fare ci kujje politique gi, ñoom ñëpp yàq nañu ko musiba. Kenn ca ñoom di Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye ministre d'État populaire nañu moom moo wax wax ji, ndax populaire ci li mu wax mooy Mbaye Ndiaye tàkkale na ki nga xam ne moo di ministre intérieur, ndax li mu wax mooy li mu comprendre mooy Abdoulaye Daouda Diallo conférence de presse am ba génnam googeeg noonu bu doon yàkkamte, ana lan mooy illa ji, fan la ko teg? Ndax nit bu fekkente ne da nga di kilifa nekk cim réew, da nga war respecter les valeurs républicaines. Direct Info nañu li leer ba leer mooy Abdoulaye Daouda Diallo li nga xamante ne ji juge Demba Kandji moo ko doon def, mu di siiwal résultat yi, Abdoulaye Daouda Diallo def na ko. Yàkkamti googu mu doon.
Yàkkamte Direct Info di laaj ana lan moo làqatu ci ginnaaw lu tax mu doon parax paraxi. Walfadjri nañu te nag lu ngeen ci xamul mooy kàcc neen, ndax bari na loo xamante ne ji moom Abdoulaye Daouda Diallo wax na ko jëmee ci taux de participation ci référendum yi. Cour d'appel bu mu génnee daf ko weddi, leneen la wax. Enquête moom it wax ci loolee nga xam ne moo di référendum yi ak liñ ci war a mën a jànge nay leçon. Journal bi sax xëy ko tuddee ay présidentielle anticipée. Lim doomi Sénégal yi wote, yéenekaay bi daal di ne toll na ci 2 184 311 doomu aadama, 1 357 412 wëy la ñu wax, ña ci des wax non. Yéenekaay bi ma wax loolee. Macky Sall mi ngi ci Le Soleil, moom li muy rafetlu mooy maturité di ñor ak nite gi nga xamante ne ji nit ñi amee nañu ko ci référendum yi. Mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Soleil moo ñu ko wax. Témoigné nañu référendum yi nag jeexagul, ndax gars yi muy wànnoo ak waa wëy ñoo ngi jamono ji ci troisième mi-temps bi, kenn ku nekk yaa ngi wane sa bopp. Sud Quotidien xëy dellu si ci moom i leen biir ak waa Parti démocratique Sénégal yi mu ne nee nañu dañuy saisir Assemblée nationale ci ab question orale ngir ñu wax leen financement mu di koppar yi ñu dugal ci référendum yi, ana kon fan la ñu ko jëlee. Grand Place nañu du ñu yem foofee rek, danañu sàkku nañu ci waa OFNAC ñu jóg lijjanti mbir mi, ndax référendum yi xaalis am na ci, achat de conscience am na ci. Loolee fan la ñu jëlee xaalis bi ñu ci def? Ñu dem ci sunu lambu, jeexale fa ak Moustapha Guèye, Tigre de Fass ba woon. Moom la yéenekaay bi xëy dalal, muy xamle ne yéene mi ngi ci jiite CNG bi. Moustapha Guèye ne bu Alioune Sarr bàyyee, moom dana déposer candidature am ngir doon président bu CNG bi.
Jërëjëf El Hadj Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de presse bi. Ca kanam daañu ci àndaat ak yow ci rajo bi ak it ci télé beeg suñu jotaay xibaar. Ndekki li dina am fileeg ay minutes. Tey dañu koy jël ak Baka mu présenté ñu album bi nga xamante ni suba la koy génnee, tuddee ko Bët Set. En attendant, ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen àndeek ñun ca fajar ba tey. El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu ngi lay jox rendez-vous tey ci guddi gi na biir fi mu toll nag. Sénégal yëpp a ngi préparé anniversaire na biir di guddi goo xamee ni liñ ci war ak sénégalais yëpp, xam naa ni fileeg altine dinañu ko détaillé ci ay numéro téléphone ak ci ay sponsor ak ci ay réservation yoo xamee ni nit ñi bëgg nañu koo def, parce que El Hadj Garmi wu Sénégal nga.
Waaw Baye Cheikh, nit daal léeg-léeg war na wane boppam. Te loolu rek moom la ñu dëgmal. Ndokkeel ci nag bu baax a baax notre ministre conseiller. Ndax moom ci boppam moom ma joxoon émission bu mag boobu ba pare nag saytul ko boppam, di ko woytul boppam. Ndax nit ki léeg-léeg da ngay am avocat.
Dëgg la.
Ndax Samba mën na kanamam ginnaaw mënu ca dara. Kon maa ngi ko cee ndokkeel bu baax a baax, di wax ne daal lépp luñ ciy def sargal ko rek la. Ndax dëgg-dëgg ku la defal lu dëgg, ku la njëkk ci néeg bu la ne la toogeel nii, mais ku la defal lu baax war nga ko delloo njukkal.
Dëgg la, dëgg la.
Di ndokkeel nag bu baax Aïssatou Bari ca Nantes, Aïssatou Sarr ca Nantes. Ca Nantes maa ngi ko ndokkeel lu baree bari, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
D'accord.
Di wax ne na biir nag tey incha allahu taala, ah bu 0 heure tàmbalee rek di ngeen ci gis Amadou Mbaye Garmi.
Incha allah vax nga indi waat wala?
Non.
Wala surprise.
Waaw, boobu dinaa def nag benn, xam nga nag j'aime le couleur vert.
Oui, tey da ngay continuer ak vert bi.
Waaw, dinaa def vert bu lewet, du jël vert bu dër gis ma dul ko ci biir.
Dugal ko ci.
Gàll ci tamit dëgg-dëgg ba xam ne bu vert bu dër def marakis yu vert.
Jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf El Hadj, ba tey ci guddi bu soobee yàlla ci Nabir. Mado Ndiaye, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax. On se retrouve lundi, astafurlah, mardi.
Et demain.
Ou même demain.
Non.
Ou même demain. Si, on te retrouve demain. Voilà.
Donc juste tey damay remercier rek déjà Pape Cheikh trois personnes. Njëkk ci kenn koo xamante ne soppe la, mi ngi tudd Celia Ba, nekk ba Paris, ñi ngi koy ziyaar bu baax. Di souhaiter waale nag joyeux anniversaire Astou Mbaye, sama xarit, sama doomu ndey, surtout depuis Genève. Waaw, elle fête añ comme ni nga koy waxee. Waaw, di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér te mu féete koy at yi dul jeex. Et puis di remercier bu baax Cheikh Niang, borom Amina Couture nekk ci HLM Grand Yoff, moom mi nga xamante ne moom moo ma habillé. Donc numéro de téléphone am di 76 453 16 11. Merci.
Voilà, merci Mado. Khady Ndiaye Jibi.
Man la Simon.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Suba da ngay bokk ci kaaru Pâques bi.
Déedéet, déedéet.
Dommage.
Suba la lan?
Suba la àjjuma.
Vendredi mook paa yi la.
Yow Yëgoo li ma yëg.
Man ñëw ma suba de.
Yomb de.
Elle est pas au courant.
Bàyyi leen caaxaan yi waay.
Bokk nga ci.
Bàyyi leen seen caaxaan yi.
Suba kaaru Pâques la de.
Neel à demain Dis à demain.
Alfi déjà préparé na ay œuf de Pâques ak ngalax bu bëri pour suba.
Defoo leen loolu.
Waaw, suba yeewu leen, spécial Pâques lay doon.
Dis à demain rek.
Dangeen ma yee Tas yaakaar mais amul problème, je serai là inchallah.
Waaw, spécial Pâques. Spécial œuf de Pâques.
Et je fais un gros bisou à un bébé qui s'appelle Yvan Balla, rakku Keïcha Mbengue. Xale bi il a 14 mois, suy jooy woyu yeewu leen lañ koy tegal pour mu noppi. Dañ ko koy génneel YouTube en fait.
C'est comme doomu Ramla, c'est comme doomu Ramla bi. Doomu Ramla, Ramla, xam nga Ramla?
Et tout le temps dañ ma koy snap di ma ko wan, il regarde ça, c'est
Ramla, c'est ma copine. J'ai une amie qui s'appelle Ramla.
Ramla.
Doomu Ramla bi.
Doomu Ramla bi noonu la mel, dañu koy woyal weele weele weelaayo rek.
Moom dañ ko koy tegal YouTube et il se calme complètement. Dañ koy filmer di ma ko envoyer, mais c'est juste incroyable. Donc on te fait un gros bisou, Yvan Balla Rakku Keïcha Meng, ma copine, et puis bisous à monsieur Sy qui regarde Yeewu Leen.
Voilà, pour la première fois, pour la première fois dans l'histoire de la France, pour la première fois dans l'histoire de Montpellier, my boy Djibi, je te représente bien ici au Sénégal. Ce que tu faisais, moi je le fais actuellement parce que je suis ton représentant officiel ici. Je suis un associé, donc elle c'est ma femme, c'est mon amour. On est ensemble tous les jours. Toj toj na télé bi, toj na télé bi, waaw.
Toj na télé bi, toj na télé bi, waaw, toj na télé bi.
Toj na télé bi. Man ñi ma war a nar a dóor ñoo bëri. Cheikh dina ma dóor, Ricardo dina ma dóor, Djibi dina ma dóor.
Ñu ñëw dóorandoo la.
Ah waaw, damay ragal ñu Ñu dóor dóor la.
Xeexu groupe lay nekk. Allez, El Hadj Garmi Garmi Garmila, madame Gaye, moom mu ngi nekk Praia. Moom daf la fonk lool, mënumaa tàggoo te du ma yóbbante message bi. Moom daf la bëgg lool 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 lool. Mu ngi nekk Cap Vert Praia, ñu ngi koy nuyu. Donc yóbbante bi àgg na ci El Hadj Mon Mbaye Garmi, xam naa tey ci guddi dina bokk ci njëkk a seetaan loolee nga xam ne ni moo di Nëbiir. Mbokk yi, on se retrouve dans quelques minutes. Gan gi tey mu ngi toog di Bakka pare nga.
Oui, pare na.
Gàlle Jawaar ak Père xàccu ba Gàlle aram seen.
Waaw, ci loolu.
Géwél pire a ngi de.
Neex a fekk Paris.
Waaw.
Bu mag bii.
Kon fekkoo ko Amérique.
Ah, ci ndaanaan yi mag yi ci la bokk de.
Yow kon fekkoo ko Amérique la mu woy rek.
Waaw, dëgg la.
Ana sama yaay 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 yaay. Mais woy bi da nga ci reewantu en fait Bakka.
Waaw, xam nga woy nag moom ndeysaan lu mu laajte lañ koy jox.
Mais loolu reewantu la, ana sama yaay yaay.
Non, ay vibe si mélodie la rek. Waaw, boo ko defee reewantu nag moom.
Ñu ngi ciy ñëwaat léegi nii ci Yeewu Leen Plus bi, ndekki lay doon en direct ci Télévision Futurs Médias. Bonne journée encore.